قال العبيد الكولخي محمد دليل عبد الله
Topp duutatina muy masalatoom 11. Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu dafa wax ne salaatal fatixi duhut taaliful muallif, duhut lu kenn taalif, duhut waxi mbindéef, waaye wax la ju bàyyeekoo ca Yàlla comme ni alquran bàyyeekoo ci Yàlla, wàcc ci sang bu tedd bu daan tuddee imaamu Bikriyu. Yàlla dogal nag Cheikh na Tijaani bi mu amee 46 at maamam feeñu ko jox ko ndigalal salaatal fatihi. Bikri yu mais mu wàccoon ci moom amoon na lim buñ ko ci limité woon, xam mënu koo passé, ñu tënk ko ca. Cheikh nag mi nga xam ne mooy borom salaatal fatihi moom dañ ko ca tijji. Lu taxoon ñu wàccee ko ci imaamul Bikri yu, dafa tukki woon romb benn teen, ay jigéen di ca root, bu ñu xëccee ñaari yoon rek ndox ma génn. Mu yurndu teen ba ëpp na 100 meetar. Mu ne teen bu gudd bii lan moo tax su ngeen xëccee ñaari yoon ndox mi fekk si leen? Ñooñu ne ko dañuy xëcc julli ci yonantu bi, xëccaat julli ci yonantu bi, fu ndox ma man di nekk danañu fekk si ci barkeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ci la Bikri yu yëgee ne ndeke kon mbir yëpp luy nit di wut ci teraangay àdduna di ko wut ci teraangay àllaaxira, ci looy xëcc ci yiw bëgg mu jege la wala ngay dàq aw xay bëgg mu sore, lu ci gën a gaaw mu julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag ci la dem dëgg dugg xalwa, xalwa gi ñu ne 20 at, ñenn ngi ne 40 at ci la dugg xalwa, di ñaan, di julli, di woor, ne benn mbir dong la bëgg ku ko xamal mu bàyyee ko ci Yàlla. Mooy julli yu ñuy julli ci yonantu bi bëri na, ëpp na million, ëpp na sax milliard, waaye mu bëgg a xam julli yooyu ñuy julli ci yonantu bi ëpp million, ëpp muy milliard, ban moo ci ëpp doole. Foofa rek ba 40 at yi ba tey xalwa ja jeex, guddi ga mujj fanaan ci xalwa ja, ci la këyit bàyyeekoo ci kaw, yi bindee ko mbind mu bàyyeekoo ci xadara ba, muy këyit ak leer, ñi wàccee ko ci kanamam, mu gestu rek ñi la gis ko. La ci gën a yéeme li lay xamal ne duhut mbindam mbindeef, noo ko wëlbatee man koo jàng. Soo wëlbatee ndeyjoor jàng, wëlbati càmmooñ jàng, juutal mën a jàng, dëpp ko mën koo jàng. Loolu mbindam mbindeef mënu ko. Bu doon mbindam mbindeef muy arab ndeyjoor càmmooñ, buy français ak anglais càmmooñ ndeyjoor. Bu fekkee ne nag boo xasee juutal kenn bokkatut, boo dëppee kenn bokkatut, moom nag ñeent yëpp mën na ko. Ñu ne ko li nga doon ñaan a ngi nii, julli yi ñu julli ci yonent bi bari na lool, waaye bi ci ëpp doole fa Yàlla mooy salaatul fatih. Booba nag moom ci la sax di ko jàng, waaye nag amoon na ci lim boo xam ne mënu koo paase. Bam demee ba Yàlla xamal ko ci, ci la wax ne ku jàng benn pirab salaatul fatih boo ëllëgee ñi nar laa dugal safara, moom mën naa nekk avocat défendre sa digganteeg sa borom. Mënu ko, waaye dafa bëgg a wane ne rek ku jàng benn pirab salaatul fatiha sellal ko, mënoo demati safara. Mu wax loola, waaye moom daanaka wax jooju lañ toxoon ci moom mu siiw ci téere yi. Moo tax kon ngëneelal salaatul fatiha la ci ëpp dañ ko nëbbu. Mu jigéen nag dañuy jàng salaatul fatiha, waaye nag siiwee wutoon nii bañ de ba Cheikh na Tijaan dafa judd fekk fi salaatul fatiha, waaye nag ci barkeeb salaatul fatiha mi ngi tasaaroo ci Cheikh na Tijaan yi. Tabaarakallaahu, caf nga giñ ci mos gaa yi Yàlla ya jiitu woon mos ko ca, ba kuñ ca mosal nga mos ca. Caf nga googu ñu ngi ko amee ci dund barkeeb Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu. Léegi nag lii de Ibnu Mayaaba ne lu wàccati bàyyee ko ci Yàlla gannaaw alquran ca matal ga ci al yawma akmaltu lakum diinakum, kii kay bu xeboo ne yonent laa dafay woote wax yu lu bàyyee ko ci Yàlla, mu ne du taalifu mu allif, waaye wax la ju bàyyee ko ci Yàlla wàcc ci moom. Dëgg dëgg kii daal xooti na ne wax yu am na, Yàlla wax yu na ko, te mooy dafay tekki ne kon moom ab yonentu la gannaaw sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba tax muy woote ay xatmiya yooyu noonu la gëm. Maam Xalifa nag radiyallahu anhu war koo tontu ci masalatu wàcc ak salaatal fatihi bàyyee ko ci xadratul xaybi. Salaatul fatiha moomu nag danaa la ci jox ay ngëneel Yu ama am doole yoo xam ne bi ci ëpp boo demee ci Jawahirul Maani da nga ko ca fekk. Salaatul fatihi mi yaa Abdul Aziz, ku ko jàng wenn yoon xataxan da nga dee ci gëm yàlla, wenn yoon rek. Gëm yàlla nag ku ci dee da nga dem aljana. Ñaareel bi salaatul fatiha mi benn yoonam njot la ci safara. Sa wenn benn ba saa yoo ko jàngee rek jot ko sa bopp ci safara, wenn yoon laa wax. Kuñ ne la dafa génn àdduna tamit ñu tàgge la ko, nga jàngal ko benn pérép salaatul fatiha yéene ko njot tamit mën na ko njot ci safara. Kon am na doole. Bokk na ci ngëneelam yi boo ko jàngee nga noppi, moom day continuer jàng boppam, du noppi, day continuer jàng boppam rek di dem ba yowmal qiyaam, yool booba yëpp nga jël ko jox la ko. Bokk na ci ngëneelam la xarafam yi dañuy jur, waaye xarafam yi nag ay malaaka la ñuy jur. Boo jëlee xarafi salaatul faatihi 100 xaraf la ak juróom-ñett, 100 xaraf ak juróom-ñettam yooyu, xaraf wu nekk gannaaw bi nga jàngee salaatul faatihi wenn yoon, xaraf wu nekk day jur benn malaaka. Malaaka moomu jur nag mën naa xam lu ëpp junne làmmeñ. Ñoom ñooñu ñëpp ñuy jàng salaatul faatiha, yool boobu yëpp ñu jox la ko yow mi nga xam ne yaa jàng salaatul faatiha. Dégg nga de, te am na ci malaaka yi loo xam ne am na junney làmmeñ, am na ci am yëpp am ñu millions yi làmmeñ, am na ci am 70,000 làmmeñ. Lu ci mun di am daal, keroog ba nga jàngee salaatul faatiha benn yoonam ba rek, 100 xarafam yi ak juróom-ñett muy 108 xaraf wu nekk jur na malaaka. Malaaka ma nag mën naa am 100 làmmeñ, mën naa am junne, mën naa am million, mën naa am 70,000, mën naa am 10,000. Ñoom ñëpp ñuy jàng salaatul faatiha muy continuer yool ba yow ñu ko jàng nga moom ko ba yowmal qiyaam. Yoo maanaam ful ga tamit, ful ak salaatul faatihi moom kenn boo ko jàngee benn yoon day taxaw taxawaay 6000 kaamil. Waaye loolu bi ñu koy wax nag mooy yoon wu njëkk wa, mooy boo ko jàngee benn yoon bu njëkk ba. Mooy nag maanaam 6000 kaamil, dégg nga, 6000 kaamil gi ful lañ ci nam, waaye dafa nekk 6000 ful bépp yiw buñ ko fulee. Maanaam tey malaaka yeeg jinne yeeg doomu aadama yeeg seen jaamu yàlla yañ def te duhut salaatul faatihi, buñ ko fulee ba mat 6000 yoon, yow kenn bi nga jàngee salaatul faatihi am nga yool bu toll noonu yëpp ñoom. Xam nga loolu kon kenn xamul nu mu toll. Moom tamit loolu bañ koy wax 6000 boobu, 600,000 bi, dégg nga, loola mooy ba nga ko jàngee benn yoon. Waaye ba nga ko jàngaatee ñaari yoon, bu ñaareel bi day ful bu njëkk ba, mu nekk ñaari 600,000. Nga jàngal ko bu ñetteel bi, bu ñetteel bi ñëwaat fulwaat ca même lim booba, bu ñeenteel bi noona. Kon yow booy def junne, 10,000 par bis, kenn du xam li ngay am ci yool, ci yoolab sa salaatul faatihi. Moo tax lii ma wax la Jawaahirul Maani la ne. Boo demee Jawaahirul Maani ba tey mu ne yàlla bind na suuf bu ñu tuddee ardu samsa matin. Ardu samsa matin, soo suusa la loo xam ne dañ faa bind ay rooxu yu amee melaw doomu aadama, ay rooxu yu amee melaw doomu aadama, ñi feesal ko tepp. Ñoom ñoo ne tarfata aynin, lu toll ni xëfa xippi, ñoom duñ bàyyi, dañuy sax di jàng salaatul faatiha. Loolu lañ ne def. Moo tax nag te janga suuf soosa boo doon jël suñu àdduna bi, aalam bi ñuy dund muy mulku, nga sànni ko ca booba, day mel ni benn jaaro boo sànni ci àllab, maanaam àllab kerte ne wala àllab kaañ bi. Dégg nga de, su ko defee nag yow boo jàngee salaatul faatiha rek, ñoom dafay nekk lu sax ci su soosa. Ñoom guddeeg bëccëg la ñuy jàng salaatul faatiha, dégg nga, duñ ko bàyyi mukk. Léegi nag su soosa jàng gi ñu jàng salaatul faatiha mooy saxal mbindeef yooyu foofa. Yow boo jàng salaatul faatiha rek yaa ngee saxal ay mbindeef ay ci yoo amee melo doomu aadama ci suuf soosa. Kon ku la gën a bëri salaatul faatiha moo la fa gën a bëri ay doom. Léegi yaa ngi jur ay doom yoo xam ne bokku na sa doom yi te yëgoo ko. Doom yooyu salaatul faatiha moo la ko may. Su ko defee nag doom yooya ñoom ñëpp keroog bañ juddoo rek dañu continuer jàng salaatul faatiha ba bay àdduna bi tukki lépp, yow kenn yaa moom yool ba, yow mi ko jàng. Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax. Dégg nga de, mi ngi wax ne maanaam xuliqa fiha arwaaxun wa hum ala surati adama wa hum yadkuruna salaat alfatihi laa yatrukunaha, laa yatkuruna, laa yatrakunaha. Dégg nga de, fi kulli tarfati aynin hadihi al arwaax tanbutu min tilka al ardi ila abadil abad. Mu ngoog Kon nag képp koo xam ne sa gémmañ gi sax na ci salaatul faatiha rek, yaa ngi saxal foofa ay mbindeef ñu koy jàng. Ji nga suusoo sa bi ko Yàlla bindee ak léegi, moo jiitu ba muy bind Aadama 40,000 at. Suusoo sa moo mag Aadama 40,000 at. Te nag xat yi du suñu xat yi de, ca xati àllaaxira ya. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Dégg nga de, dégg nga de, dégg nga. Yow nag boo jàngee benn salaat fatiha ba tey ci ngëneel la, dana am ci rooxo yooyu yoo xam ne dafa am melaw picc, day naaw li ko doree ca gudduwaayu suusa ak yaatuwaay ba mu dajeeg. Maanaam yow boo jàng salaat fatiha, Seex dafay wax ne dafay am picc muy génn ci sa gémmañ gi dem ba ca suuf soosa, mu jël mu naaw yaatuwaay ba ak gudduñaay ba nam toll. Dégg ko de, mu dajeeg arwaaxu yooya ca njëlbéen na feleen Yàlla bindee suuf soosa, nga xam ne moom ak Aadama 40,000 at. Bu ko defee ñu dajale seen salawaat yooya yëpp ak lañ def yëpp ci yoon, yow nga xam lu toll noona ci payoor. Salaatu faatiha nga xam lu toll noona ci ful ak 600 yoon. Mooy ba nga ko jàng benn yoon laa wax de. Bu ñaaree mu ful ga yokkuwaat, mu ñett mu yokkuwaat, mu ñeent mu yokkuwaat, kem lool lam doonoon. Dégg nga, moo tax salaatul faatihi siixandooru ismullaahil azam la, siixandooru ismullaahil azam la. Moo tax boo jàng salaatul faatihi yaa ngi jàngale ismullaahil azam. Moo tax tamit salaatul faatihi, lii ñi wax ci ak lañ ca waxut te mu ëpp ko fuuf te xamuñu ko, mooy martabatu zahir bi, mais martabatu baatin bi moom Seex neen xalaa xiraa lañ koy xamee. Mooy fii moom nuñ ko fee xam. Seex ko wax mi Jawaahirul Maani. Salaatu faatiha nag nga ne lu rëy loolu wàcc ci imaamul Bikri yu Cheikh na Tijaan ne yonentu bee ko jox, jox ko ci ndigal, xamal ko ca ngëneel ya, ba tax mu wax ñu ci lii. Ibnu Mayaaba ne moom kay bu xeboo ne yonentu la rek, ndax dafa bëgg a xoote wax yu, ndax lu wàcce te gannaaw yonentu ba xoote wax yu la. Moom lay maam Xalifa di jàngal nii, mu ne nag moom dafa ñaan, waaye bu waroon a contre Bikri la waroon a contre. Moom mi ne moom ci moom lañ wàcce salaatul fatiha. Ah, te ji ko fi jiitu ñëpp di ay borom yi xam-xam, fekk nañ loola Bikri yu wax ko, waaye xamul kenn ku ko attaqué. Ibnul Qayyim la xam-xam bay bëri taxul mu attaqué ko. Ibnu Taymiya la xam-xam bay bëri taxul mu attaqué ko. Ñeneen ñi fi jaaraan ñëpp jaaraat nañ fi ki taxul ñu attaqué ko. Moom mu ñëw Yàlla rof ak texee di muy dal di attaqué Cheikh na Tidiane, te waroon na dal ci kaw Bikri, te kum ci dal ci ñoom ñaar dal nañ ca moromam ma yàqule na. Moom lay wax si ni. Moo tax mu ne su maftara topp duutati na aydan ba tey, kaza naka noonu wa sawara nar na, wa ankara weddi na alxaqa dëgg bi ma xat ankara bu bokk ca dëgg yam doon weddi. Lu mu weddi anna salaata faatihi, naka salaatul faatihi xad warada rodda min xadratil xayb, bàyyi ko ci xadratul xaybi, ca péeyab Yàlla bu fardu ba, li man ñeel koo xam ne ba dat feeñ na la woo ñeel ko, te kooku moo doon Bikiri yu ci moom la feeñ, fekk ko fa waxoon na la xisa ba. Wa annaha naka moom salaatul faatihi min indi xaaliqil bashari, mi ngi bàyyi ko ci ki bind mbindeef yi di Yàlla, waaye duxut waxi mbindeef. Ibnu Mayaaba yuuxu ne waqaala bu ne kayfan wax yu kaawteef naka wax yu baxda man xabara gannaaw ñoo paase woon ca yonantu ya, lu wax yu mën a amee. Maam Xalifa ne fa ba wa kullu ma lépp loo xam ne ankaroo waroon na koo weddi lil Bikri ñel imaam Bikri yu mi salaatul faatihi wàcc ci moom xablu ci njëkk moo mu baax ko fa wa xas sa mu jagleel cheikhana suñ sëriñ bi nukkuri ci weddi. Fa baana bir na ne ana nukkura woon na ko weddeem ga nukkuru xasadin weddik añaan la, laa mat daa du caake na nga xam ne xoote na ko fi nukkuru ci weddi ne àndoon na comme xasada jublu na ko. Dégg nga de, lim doon wax ne dama caa jublu feeñal dëgg moo ma tax di weddi, te gis naa ni ñii liñ nekk du dëgg. Maam Xalifa ne du dëgg. Lam doon la mu fi mu signalé, dafa signalé droite te tourné gauche. Loolu rek laa ko mën déggee. Moo tax yaa ngi xool ci sarxa bi. Moo tax ma ne daal xellante woon na maam Xalifa téere yim taalif yëpp mu saraaxal ko boppam, ndax daal bu fekkoon ne moo saraaxal boppam Kibritul Ahmar, saraaxal boppam Xoqoodul Jawhar, saraaxal boppam yeneen téere ya nga xam ne boo ko doon lim ëpp na 40 téere, comme nim saraaxee jiyoos bi, kon da nga gis xam-xam bu xéemee xéeme. Sarxa bi mu ngi wax ne wa anna wa ama alladi sanaa wa basaa wa hazaa fihi tawilan wa tashabbaa min anna salaata alfatihi lima ughliqa nazalat min alghaybi fi ruqatin min nuurin, fa dalika al amru saahibuhu albikriyu qablu, maanaam qabla cheikh radiallahu anhu, wa salaatu alfatihi awalu man nazalat alayhi mooy imaamu Bikriyu, wa qaala innaha nazalat alayhi Fi ruqaatin min nuurin min al ghaybi, yooyu yëpp mu bàyyi ko fa. Fa ayu hada yunkiru wa ayu nafsin min alkitaabi wa sunnati aw aqaawilu salafi yamnau hada siwa taxsinatin ganniyatin iqtaraaha huwa min nafsihi laa tanhadu lahu xujjatun wala tuudaxu lahu maxjatun li anna ijmaa al awliyaai qad mada muttafaqun ala hada wa amsaalihi min al minaxi al ilahiyati wa tuxafi rabbaniyati. Est-ce que imaam Xalifa ci rafet xalifa ga moom fa mel ni nasru la gën a mën maanaam ci nasru. Ci wax ji rek mu ne ñaawal na, bonal na, yëjji na lu yàgg, di regg lu ci lum reggut, di wane ne salaatul fatiha mi wàcc ci xadratul xaybi, bàyyi ko ci ak këyit muy ruqaa goo xam ne leer la, te loolu muy mbir mu leer, te ku ko moo mën di bikiriyu, te loolu ba muy xew njëkk Cheikh da Tijaani la, mu waroon a dal ci kaw bikir wi, te bu ko daloon ci moom tamit du xam dëgg, ndax la bikir yi wax mooy dëgg ja. Moom mu ñëw dal ci kaw Cheikh di ko weddi, te loolu muy weddi sunna dàqut ko, kitaab bi alquran dàqut ko, waxi borom xam-xam yi jiitu yëpp tamit amul kenn ku ci dàq. La ko waroon mooy rafet njortu rek, waaye moom njort lu ñaaw dal ci kawam, mu song loo xam ne mënu ca andi wenn lay te mënu koo leeral ci wenn yoon. Mu jàpp ne dëppoog waliyu yàlla yi nga xam ne luñ dëppoo dëgg la, moom mu jàppee loola muy ay caaxaan. Dégg nga de, wal awliya waliyu ya min salafin li ko dere ki nga jiitu woon, li xalafi jëm ba ca ña leen wuutu, tawaata oo dëppoo nañ ñoom ñëpp, maanaam ca jawaab jaa ngi ñëw ca kanam, wax jaa ngi ñëw ca kanam. Dëppoo nañ ala diaay rutbatil kalaam yi moo doon wax ja, moo ne kama ata, mu def jumlatul i'tiraad, kama ata comme naka la dikkee fi suuf yi ci téere yi. Mu ne waliyu yëpp salaf ak xalaf dëppoo nañ ala diaay rutubatil kalaam yi ci xoote martabay kalaam min rabbinaa gu bàyyi ko suñ borom, rutubatil ilhaami ak martabaay ilham mooy yankiwal. Waaye nag waqata bàyyi na fasantikoo na, maanaam maqaamul nisbatayni, maqaamaam ñaari askan yi yenn fa ñoom, waaye wa saxataa wér nañ ala yaqini ci lu wóor. Mu ne waliyu yi ka salaf li ko dalee ca salaf ña jiitu woon ña ak ña leen wuutu ba ci ña leen wuutu dëppoo nañ comme na ñëwee ca téere ya ci ne rutubatul kalaam ak rutubatul ilham ñaar lañ, ñoom ñaar ñëpp ci yàlla lañ baxee ko, waaye wuutee nañ nag ñaari maqaama wi. Rutubatul kalaam ab yonantu moo koy xam, rutubatul ilham ab waliyu ñoo koy xam. Ñaari maqaama yi dañoo wuute, dana la wax wuutee ga. Su ko defee nag loolu moom la lay wax sin, waaye ñoom ñaar ñëpp wér nañ. Moo tax mu ne ko naa la andil rutubatul ilham, mooy wa ayna ma xaataba, ana la nga xam ne waxee na ko rabbana suñ borom ali bu kawe bi bii ci moom imaamu ilimaan ji Ahmadu Ahmad ibn Hanbal, Ahmadu ibn Hanbal, ana la yàlla wax ak moom te mu nekk lu wér, téere yëpp bind ko, ne is ngir saxa wér na ne ana Ahmad naka Ahmad ibnu Hanbal xat saalahu laaj na yàlla an xayri ma ci gën ci loo xam ne bii nekk ñi tawassulu ak jotali ko bii ca moom. Wa sabata sax jawaabu tontu bil kalaami ci wax, huwa moom kalaamu rabbina waxi suñ borom la allaami kay xamaa kon. Ahmad ibnu Hanbal nee na gént naa di wax ak sama borom, may dégg kàddu ga, ma laaj ko ne ko ana lan moo gën ci lu ñuy jottali ko jëm ci yow pour jaamu la? Mu ne ma kitaab yi, sama wax sama téere bi di alquran. Ma ne ko bi fahmin aw bi xayri fahmin, ci boo koy jàng dégg ko, boo ko déggut yëpp. Yàlla ne ma bi fahmin wa bi xayri aw bi xayri fahmin, mooy boo koy jàng nga dégg ko ñàkk ko dégg yëpp ñoo ci xam, ndax alquran moom kenn mënu ko dégg, nga cay dégg rek. Waaye boo ko déggee te lay alquran digle yaa ngi koy def, la muy tere yaa ngi koy bàyyi, la muy xuppe yaa ngi cay tiit, demeet ba juróom-ñetti melokaan ya jeex, jàng alquran la gën ci yow lépp lu ñu jotli ko. Soo ko déggu te jëlee melokaan wa ci borom xam-xam ba bu diglee nga def, bu teree nga bàyyi, bu xuppee nga tiit, bu béglee nga bég, bu waaraatee nga waaru, bu xisaa nga yéemu, ba tey lu gën ci lu ñuy jotli ko jëm ci yàlla ci jaamu alquran la. Lii de borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne imaam Ahmad ibnu Hanbal wax na kook yàlla, ndax loolu tax na benn ku bon ne dafa woote wax yu déedéet. Dégg nga de, dégg nga de, te lii lu siiw a siiw la. Dégg nga de, beneen bi tamit xadir mi du yonantu, wax jooju moo gën a siiw, ndax dañ ko laajee Cheikh ne ko ndax xadir yonantu la, mu ne bu fekkoon ne yonantu la Moussa mi bokk ak moom jamono dana ko xam, waaye ca Moussa xamu ko ba yàlla ne ko da nga fekk sama jaam ci sama jaam yi, kooka boo demee li ngay wax ne yaa fi ëpp xam-xam dana la jàngal. Fekk Moussa fa mosa toog ba noo Israël wër ko, ñu laaj ko ne ko Ko fi ëpp xam-xam ci ji jamono? Mu ne man. Te Yàlla bëggut ko fëgg dënnam. Anaani la Yàlla gën a bañ. Boo ko wanee rek mu won la boppam. Su ko defee nag Yàlla won ko ne ko am na ci sama jaami jaam boo xam ne boo dajeeg moom da nga xam ne ëppoo fi xam-xam de. Nu may def ba xam ko? Yàlla won ko màndarga ba. Da ngay jël jën, boo demee ba ci place nga fàtte fa sa jën woowa, boo toppaatee di seeti jën wa da nga gis kooka noonu. Ci la ànd ak taalibeem ba, moom ak jën wa ba mu jot, maanaam mu ne ko andil ñi suñu añ bi, ñun kat dayee nañ ci suñ tukki mi ab coono. Léegi nag mu ne ko fàtte naa laa fàttali ne dama koo fàtte fañ toogoon ci tefes ga. Mu ne ko loolu lañ doon sàkku. Bañ demee foofu la fekk Xadir, la ñëw ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushdan. D'accord, waaye suñu xam-xam bi laaj lay bañ, bu ma laaj dara de. Ñu toog tuuti mel ni picc ñëw dugal gémmañam ko ci géej gannaaw dem. Mu ne ko ndax xam nga li picc mi wax la ko Xadir wax? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xam-xam bii nga bëgg maa toppee pour ma xamal la ko, maa ngi la ci xëppalee ni géej gi xëppalee li ci liy tooy ci gémmañu picc ma. Xam-xam bu dul moom nag yaa ngi ma ci xëppalee lu tooñ li des ci géej gi ci lay tooy ca picc ma. Mu topp na ko nag, mu ne ko bul ma laaj. Dem nañ dugg ci gaal, gaal ga dem ba ci kanam, Xadir jël sémmañ commencé gor gaal ga. Moom tamit mënu koo muñ, mu laaj ko ci sariya ne ko axaraxtaha li tuxriqa ahlaha, ndax da ngay xar gaal gi ngir bëgg a labal ñooñ ñi, te ñun dañuy yóbbaale sax amuñ paas. Mu ne ko waxoon naa la bu ma laaj. Mu ne ko jéggal ma, dama juum. Ñaareel ba ñuy wàcc tefes ga, mu gis ay xale yuy fo, mu rey ko, mu rey ca kenn. Moussa nag yuuxu ne ko aqatalta nafsan zakiyatan bi gayri nafsin, yow criminel nga nag ngay reyee bakkan boo xam ne reyu dara sell, amagul bàkkaar sax nga di ko rey. Mu ne ko waxoon naa la bu ma laaj dara. Mu ne ko nag jéggal ma, damaa juum ba tey, su ma la laajatee rek sañ nga maa xewi. Moo tax boo àndee nit nag dëgg-dëgg, bu juumee bu njëkk jéggal ko, bu juumaatee jéggal ko, waaye ñetteelu njuumte nag maa tay lay niru, te tooñi maa tay neexut a jéggale. Ñu dem ba ci kanam ci lay jubanti miir boobu ma waxoon la démb, seetlu nga ko ci li ñu paase. Foofa nag la ne ko nag comme dëkk bi Antakiya naañ nañ leen añ ñi bañ ñu siis lañ, dañoo bëggoon daal wax dëgg daal nga dimbale ñu laaj payoor ndax ñu mën cee jënd añ. Léegi nag mu ne ko tay ma teqalikoog yow, hada firaqu bayni wa baynika, waaye nag sa unabbiuka bi taawili ma lam tastati alayhi sabra. Tey ma teqalikoog yow de, waaye bala maa dem danaa la firi li paase. Gaal gee ma doon yàq ay jirima ko moom, te ñi ko moom dañoo néew doole, seen dund yëpp ñu ngi ko def ca gaal ga. Fukki ko moom, te kenn ku nekk jàngoro ji dal ak ji dal sa morom du benn. Kii dafa pat, kii dafa gumba, kii dafa tëx, kii dafa paralysé, ki nangam ak nangam ba jàngoro ya jeex. Te nag lu gaal gi liggéey ci lañuy dépensé wu, te dafa am benn buur bu bon bu nekk ca kanam gaal ga, ca tefes ga, bépp gaal gu ñëw amul benn ayib rek mu nangu ko. Dégg nga de, su ma ko yàqee nag nii dana ñaaw, te du teree gaal gi dafay nekk ñaaw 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 ngem bu rafet bëri, bu mën leen koo bàyyi ndax ñu mën caa bëri di am dépense. Xam nga loolu am njëriñ la. Wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin xasban. Maanaam dañuy jàpp bépp gaal goo xam ne gu rafet la rek, goo xam ne amul benn ayib. Moo tax ma mu ne ko ay lii kay ndeke ku naa ñàkk a def yow sax, lii kay ndeke am na njëriñ. Mu ne ko tamit boo gisee xale bi ma rey ko, bàyyi mag yaayam dañ ko bëgg, ay jullit lañ, te moom bu màggee xéeféer lay doon, kenn mënu ci doon dara, ñu ngi ko tàmpee ni ci jëmam bi. Te boobaa du ca xem ci xéeféeram gi, waaye dana xéeféerloo yaayam ak baayam sax, ñoom ñett ñëpp ñu dee dem safara. Tey nag moom mësuuragut, su ma ko rayee mu dem aljana, yaayam ak baayam dinañ xam yeneen doom yu ko gën, yaayam ak baayam continué ci seen jullit ga, Yàlla remplacé na yeneen doom yu gën kii, bu ëllëgee ñoom ñëpp ñu bokk dem aljana. Mu ne ko lii ëppoon naa yéex a def di da nga war na rey ñu war xéeféer yi war a kii yëpp. Mu wax ko nag, waxoon naa la miir ba nag, mu ne ko kooku seen baay a baax, waa boobuma saalihun. Léegi nag moo tax ma liggéeyal leen te seen njëriñ yëpp ci la nekk. Moo tax ñaqal nitu Yàlla, deretu nitu Yàlla lu ko ëpp garante amut. Kon Xadir mooma gis nga loola lépp Yàlla xamal ko ko te duhut ab yonantu, ndax da ngay wax ne dafa woote wax yu, wax yu la, waaye wax yu ilham la, Yàlla ko koy yeeg ci wàll. Bokkut ak maanaam rutubatul kalaam, kii rutubatul ilham lay doxe. Dégg nga de, demeet te loolu maanaam Yàlla defal na ko ko. Gis nga ko tamit bokk na ci solo yi. Wa kama mara min ixbaari rajuli alladi qaala lil Xadir alayhi salaam hunaka man yasmau min abdil gafuur wa huna man yasmau an abdil gafuur.
Loolu ku ko wax? Mu ne ko benn waaye dafa loolu solo woon na, waxoon naa ko jiitu woon na. Dafa toog ne dafa waxoon Xadir ne ko fii de xam na fële koo xam ne dafay déggee jëlee ci Abdul Gafoor, waaye tamit am na ñoo xam ne dañuy jëlee ci Abdul Gafoor, am na ñoo xam ne tamit dañuy jox Abdul Gafoor. Lañ fay jëlee lañ koy jox yëpp ilham la. Hada kathirun fi l awliyaai radiyallahu anhu. Wa kaza qaala cheikhu Muhammad Maasum ahadu mashaayixi tariqi naqshabandiya lama faragtu min tawaafi ziyarati jaani malakun bi kitaabi qabulil hajji min rabbil alamin. Benn sëriñ bu baax bu ñu tuddee Muhammad Maasum, kenn la ci sëriñi tariqa naqshabandiya yi. Mu ne bi ma wëree Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, dem Minan, bàyyi ko fa dem Arafa, ñëw Musdalifa, ñëw def nag tawaaful ifaada, bàyyi ko def ba tawaaful widaa. Am na génn këyit gu bàyyi ko ci kaw wàcc ci man, ñi wan ma ne ma sa liggéey bi nga doon liggéey ci haj yàlla nangu na ko. Loolu tax na ñu ne dafa woote wax ni te këyit la gu bàyyi ko ci kaw, këyit gu bàyyi ko ci kaw wàcc ci jaamab yàlla bu yàlla nangul te du te maanaam gannaaw yonantu bi, loolu bari na di. Kon loolu lépp lu tubatul kalaam la yu yàlla di jagleel ay gaayam. Ilham nag moom moo gën a bëri yax yi ca ñëw, kenn kenn mënu koo nattale. Loolu ku ne da koy xam. Léeg-léeg nga toog sax yow da nga koy xam. Ku sa jaamu yàlla ca nga ca yàgg rek sa xol am lu ca rot. Man ngaa yow tey mënoo ñàkk dem seen dëkk de, tey yaakaar naa ne doo ñàkk dégg xibaar bu bàyyi ko seen dëkk ku la ko wax. Loolu lépp yàlla la ko ilham. Nga toog tamit ne man de bëgg naa def nangam, jékki-jékki rek dem defi ko. Moo tax gis nga boo bañ a yàqule sa xaatir bul weranteeg moom. Boo nekkee jullit bu sellal, lu la sa xaatir jox rek demal nga def la, waaye boo wutee sa xaatir rek am problème. Nga dégg tamit nga dégg ñu ne xoo nañ ma ci nangam, sama siru xoo na ma, wala solo nañ ma nangam, taw yàgg nga ne nuudiitu fii sirri wa uxbirtu nangam, dafay bëri. Dégg nga de, benn sëriñ bu mag bu ñu tuddee dégg nga Sahruur Ridiyu, moom nee na annahu kaana fi yowmi arafata wa ra'a annaasa taqtadi bi afaalihi fi manasikiha, fa qaala fi nafsihi yaa tara hal ana indallah bi hadihi almasaba, fa nuudiya fi sirrihi laka albisharatu faqla ma alayka faqad zukirta thumma ala ma fiika min iwaji. Lii dañ ko wax. Fa doon aji rek, sëriñ bu mag la, gis rek nit ñëpp di roy jëfam ja ca aj ga, mu yéemu nag. Waaye moom lii lan la waay, moom yéemu na di, ndax lii danaa ci am yool, lan la waay, ba taxawaay moo waral lii. Nit ñi bind ko lii, mu wàcc gis lii, ñu ne ko bégal te nga summeeku te xam ne yow tudd nañ la, na nga xam ne yow dara néewut, amatoo benn jeng-jeng, ko jub nga, yàlla nangu na sax njaam. Bokk na ci loolu tamit li nga xam ne dañ koy nettali, wa min dalika maa yuxkaa an baadihim annahu madda rijlahu yawman fa nuudiya fi sirrihi ahakaza tujaalisul muluka, waaye nag fa maa madda baada zalika rijlahu wa hada kathirun. Benn waaye la rek mu toog, nitu yàlla la, mu tànkal tànk, mu tàllal tànkam bi rek jubale ko xibla rek, am lu ko xoo, mu dégg kàddu ga ne ko waaw yow nii ngay toogeeg buur yi. Mu lem tànk ba ba ni mu génn àdduna, dund na ba génn àdduna nag mu tàlli tànkam ba. Kon ndeke tàllal say tànk bokkul ci teggiin, loonte luñ miin la, rawatina nga tàllal ko mu jublu xibla. Ba wax nañ ne wala maaw yi dañuy wax ne wali bu mën a doon buy xam fatwu du ko fekk mu tàllal tànk yi mu jublu xibla. Fekk yaa ngi tàllal tànk mu jublu xibla, fatwu du la fa fekk. Man na nag boo ko defee gannaaw si nga bank ko, fatwu door a ñëw. Boo ko dappetoo kan lay fatwu ñëw. Moo tax mu ne imaam Ahmad ibnu Hanbal wax naa la ko, laaj na gént na di wax ak yàlla ci rutubatul kalaam. Mu ne ko ndax lu gën ci lu ñu jot li ko jëm ci yow? Mu ne ko sama téere bi di alquran, buñ ko déggee wala buñ ko déggul, mu ne ko yëpp ci xem. Taxul kenn wax ne imaam Ahmad xoote na wax yu. Moo tax mu ne ko hal jaa, ndax dikk naa ne ana Ahmad naka Ahmad xadi daa dafa woote wax yan wax yu bidaa ci lii, aw ibtadaa wala ndax dafa njëkkee mooy dafa biddaaxal, aw kaan wala ndax dafa nekk ibtadaa di créer mooy biddaaxal mi nu ci am, ndax daf ko njëkkee, njëkkee wut ko fi, am na ñu ko jiitu woon ñu xamoon loola. Moo tax moom loolu mooy kon nekku ci mubtadi, dégg nga. Laakin li fi nekk jëhil te réere nga min kalaamil ulama ci waxi borom xam-xam yi.
Maa la nga xam ne yaxtari dana gindeekoo bii ci moom. Wa asarta nga ëffal mooy nga tànn alama ak gumba. Bu da nga réere waxi borom xam-xam yi rek. Te tamit li nga waroon a gindeekoo far nga tànn ca yow tànn ak njub, mooy fa nga waroon a def ca njub ga fa nga far def sa réer ga. Avance na yàlla na musal ñu laaw yàlla min xirmaani ci xeeñ min hadi yi ca gindeem ga, gindeem ga mooy jubam ga, jubalam ga. Wa mujibil xislaani ak luy waral gecca mooy ku yàlla seetaan bërgël la. Maam Xalifa ngi wax ci saraa bi ne halla qaala hada al munkir ala cheikhina radiallahu anhu annahu iddaa al waxya an Ahmad ibn Hanbal iddaahu, kon moom walam yadaci al mukalama wa Ahmad iddaaha falam yabqa illa an naqula hada al munkir zayyana lahu qarinahu ifraad alcheikh bi nukrihi fi mujibi shaqawatin azaliyatin qaddaraha allahu taala alayhi, aw naqul innahu jahila hada kullahu wa tasadda ila al inkaari bila ilmin li xubbi riyasati wa shuhrati wa kila al amrayni huwa bihi jadirun. Est-ce que maam Xalifa ci rafet xalimba dégg nga de? Maam Xalifa ne aji weddi ji daal di weddi Cheikh na Tijaani naan dafa xoote wax yu te Ahmad ibnu Hanbal xoote woon bu yàgg ne moom dégg na wax yàlla muy wax ak moom, ndax te taxut kenn taxut moom mu attaqué Ahmad ibnu Hanbal, ña ko jiitu woon ñëpp seen xel ya leer kenn attaqué wut ko ci. Man daal dama jàpp ni weddikat bii di Ibnu Mayaaba daal bakkanamam rafetalal na ko mu wéetal Cheikh na Tijaani moom kenn kese ci weddi ko ngir ak texee di goo xam ne yàlla daf ko nattale woon ci moom ci azal. Moo tax daal ku nama texee di foo jaar mu jëf jëfi texee di. Dégg nga de, dégg nga de, waaye wala moom dafa réere loola Ahmad ibnu Hanbal waxoon, mu ñëw gaarlu di weddi Cheikh na Tijaani, te bu ko réeree xaag eggagut ci martabaay war a weddi. Wala man daal ci lu duhut xam daal dafa bëgg ak càng ak siiw. Ku mu ci ñaar ñii nag moom xeeyoon na ko, te ñaar ñii bu la ci dal sa yoonu safara taxaw na. Fukkeel baak ñaar ca tontu ya ak ca weddi ya, dafa weddi li Cheikh na Tijaani ne woon sama taalibe bi ñetti taalibe laa am. Taalibe boo xam ne dafa jàpp tariqa bi bees amagul fatxu mooy nen, bu ko jàpp yàgg ca di ko sellal ba am fatxu mooy cuuc. Ku ca yàgga yàgg nag bay joxe fatxu muy séq goo xam ne mooy ànd ak ganaar gu jigéen, nen soqee ko ca, cuuc soqee ko sax. Séq gu mag googa nag mooy ponkal yu mel ni Seydil Haliyu Harasib, ñoo ñu mel ni Muhammadul Ghali, ñoo ñu mel ni Muhammadul Hafiz, ñoo ñu mel ni Muhammad al Wahid al Banani, ñoo ñu mel ni Cheikh Omarul Fuutiyu, ñoo ñu mel ni Muhammadul Mishri, ñoo ñu mel ni Maam Alxaaji Abdoulaye Niass, ñoo ñu mel ni Seydil Hadji Malick. Ponkal yu mel noona ñooy séq. Cheikh nag nee na séq ga waxuma ko, cuuj ba tamit duma ko xayma, nen ba rek laay wax. Képp koo xam ne sama tariqa bi nga jàpp dekk ci maqaamaam nen di wér doo amagoo fatu, ndax nen dañ foo boof tojagut, mu ne su boobaa yaa ëpp doole junney xutbu. Baydatun minna bi alfin wal farxu laa yuqawam. Mu ne hee àdduna bi ñëwati leen wàllu ma ci Cheikh na Tijaani ak waxam ji, moom mii kat dafa jël taalibeem yi ne ñoo gën saxaaba yonantu bi, wax na ne moom tamit moo gën a foor yonantu bi, ndax bam ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin, kulli waliyin dugal na bépp jullit rek, te yonantu bi mooy njiita jullit ñëpp, kon wane na ne tànkam yi teg na ko ci jogare yonantu yëpp. Haa ñëwati leen maam Xalifa ne wa ankara weddina alxabi yu aji dof ji maa la nga xam ne xat axbara solo na ko imaamu naa suñu ilimaan ji an jaddihi jëlee ko ca maamam ja, maamam man xayril wara mooy gën ji mindee fi, min annahu ke naka moom taifatun kuréel min sax bi ci sahabaam ya te fooqu dana kawe aqtaaba xutbu ya, te loolu mi nga xam ne bi fadli rabbi ci gënalal borom, te loolu tamit wa zaaka loolu amrun mbir la maa nafaahu dàqut ko maa ne woon aji tere, wa fadlu rabbina nga ne leen suñu borom karim bu tedd bi waasi'u aji yaatu la. Wa qad asaahu askane na wax ja tamit nabi ci yonent mu saraxan mbir mu ñu luñ leeral min kasfi ca huññeekum ga aw daxa bu gën a leer min shamsi duhaa ki ca toom yor yor. Ñetti tontu da ko tontu li mu weddi ne taalibeem yi mën nañoo kawe junne xutbu yi mbindeef yi, loolu sariya dàqut ko, kenn nit ku peese ay bit sariya dàqut ko, da koo saxal. Ibrahima ngi nii kenn rek la yàlla tudde ko inna Ibrahima kaana umma. Dégg nga de, Ñaareel bi tamit boo ko jëlee ci comparé ko ngëneelal Yàlla, Yàlla mën naa jël kenn mu gën ñu bëree bëri. Ndax ba alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, lu ñu ko may mooy Sayyiduna Muhammad. Kon foofu kenn ñun ñii li ñuy tu ñàkk ñàkk daraja ñoo gën fuuf xeet ya jiitu woon xeetu yonent bi, ca xeetu yonent Yàlla Ibrahima ak Moussa ak Isa, lu ñu ko may darajaay Sayyiduna Muhammad. Yàlla moomu tamit mën na ci biir xeetu yonent boobu di xayri umma mu tànn ci biir umma boobu ñeneen ñoo xam ne ñooy gën ci biir la ca def. Kon loola tamit kon sharia dàqut ko, kon ba mu ko dàqut dañoo dégg ne da koo saxal, te déggee nañ ko ci aaya jooja, man tuuxu aaya ji ci mafhum ma déggee nañ ko ca. Beneen bi tamit weddi xamut ca yoon, yonentoo taxaw carrément ne ko sa benn taalibe bi gën a ëpp tuuti daraja dib nen ëpp na junney xutbu yu dul yu dul sa taalibe du wuñu ay tijaan moo leen ëpp doole. Cuuj ba moom duma ko mën a xayma, xalaaxira lañ koy xam, waxuma la ganaar ga muy seq ga. Moo tax mu ne kon wa hada aydan la madxala fihi lil inkaar li annahu xabarun min waliyin, te xabaru wali waxoon naa la ko rajaayu la bi fadlillahi taala. Su ko defee kon looloo tax kenn waru koo weddi. Su ko defee kon Ibnu Ayaaba daal bon rek ak maanaam xañaana tax mu koy wax. Li ma ci gën a xañaan la ci gën a doy waar mu ne nag li anna lafsatal aqtaabi istilaahun min assuufiyati waqaa ba'da al quruni thalathati al maqtuuci bi tafdiliha jumlatan la tafdilan ala ma ba'daha. Dégg nga de, mu ne bam ne baat sama taalibe bi gën a suufi daraja mu ëpp doole junney xutbu, mu ne ay kon dugalaat na ci saxaaba yi, te xamu ne baatab xutbu ci jamonooy saa yonent bi daanuñ ko wax, jamonooy saxaaba yi duñ ko wax, jamonooy taabiin yi duñ ko wax, jamonooy taabiin yi baatab xutbu xewutoon. Gannaaw loola ci la baatab xutbu feeñ, mu nekk ci istilaahu ahlu suufiya, ñu koy wax koo xam ne benn mën naa nekk xutbu zamaan xilif jamono ji lépp, am na mën naa nekk xutbul balad di waliyu bi xilif dëkk bi, wala mu nekk xutbul xatar muy waliyu bi xilif gox bi, waaye buy xutbu zamaan bi kenn rek lay doon. Te ba mu koy wax tamit ñetti seekal yooyu bokkut ca, ndax moo tax baat bi sax ba muy feeñ gannaaw ñetti seekal yi la, ndax ñooña ñetti seekal yi moom yax dafa root wane na ñoo gën ñu dul ñoom, ne yonent bi nee na afdalul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Loola moom kenn mënu ko dàqati, dafa leer. Yow na boo ko ca bëggee dugal yaa bon, waaye Cheikh dugal ko ci. Dégg nga de, ñaareel bi tamit wa rubbama qaalat amaat na bu waxee akaabiru rijaali way màggi góor ñi fii sax bi seen saxaba ya, musaddiqan bi muy aji dëggal li saa maqaala ñeel ji la wax, kama haka comme naka la ko nettalee aljiliyu an atbaa bu ne kama hukkiya kon comme naka la nettalee ko aljiliyu jiliyu an atbaa yi ca taalibeem yi, mën na tamit kama haka yi, mën na tamit kama haka aljiliyu an atbaa yi ca taalibeem ñoo ñu ko topp bi bay dëti ak dem na biir alfi ki junne litti saa ngir ak yaatu ngëneel ak Yàlla. Wa qaala wax na lay safar xonaa de ci cuuj bi yu xaw ma di xaymaaf ko. Mu waxaati walam yàkkun nekkun fii xaw ma ca nitam ña maa yun xamu ko loo xam ne koo xam def na mbugal ko, maa bi maanaam man ku ñuy mbugal ci xeetam wa xamut, ñëpp xal jaana lañ jëm. Mu ne tamit lii Seexu Tijaan njëkkut ko fee wax, wali yu bari wax nañ lu mel nii ci seen taalibe ya leen Yàlla may ña àndoon ak ñoom. Abdul Qadir Jaylaani ak boppam wax na ne sama taalibe yi nen ba rek moo ëpp doole junne xutbu, cuuj ba tamit kenn du ko xayma comme ni ko Cheikh na Tijaani waxee. Moo tax maam Xalifa ne ko wa haadihi aadatul awliyaai ridwanullahi alayhim fa innahum yataxaddasuuna bima an'ama allahu taala alayhim bihi lakin ma lam yablugu bihi ila xaddi hajri fihi shariu. Dégg nga, fa zaaka maaniun minhu wala yunkiruhu illa ahlul xasadi lil awliyaai naudu billahi taala min dalika. Dégg nga de, mu ne lii aada la bu sax dàkk ci waliyu Yàlla yi di waxtaanee xéewal gu réy gi leen Yàlla defal, waaye ànd ak loola lépp ba ñuy wax naan sama benn nen bi junnee xutbu boole huñ ca woon afdalul quruni qarni summa lazina yalunahum summa lazina yalunahum, yooyu benn bokkut ci. Waaye nag moom ndeysaanam nag daal ku settantal xam ne kii dafa pencu di weddi loo xam ne nii dafa nekk lu dëppoo ci lenn ci ngir yi, te masalatu ixtilaaf yi kenn du ci weddi. Ñaare ba tamit kalaamul awliyaa yi ishaaraatun wal inkaaru alayhim masalatu qadamin.
wa luxuumuhum masmuumatun. Mu ne ko waxi waliyu yàlla yi ay junji la, weddi leen tarxiis ak ndëggu la, te ñoom seen yàppoo yàllaa ko tooke, ku leen laal al ko. Kon nag defal nànk. Dégg nga, néew na ku weddi nitu yàlla texe. Man noonu néew na, néew na ku leen weddi rek xal ko. Ndax su boobaa saytaane moo lay xiirtal la téyel drapeau ngay wax lu bon rek ca ñoom, sa jëf ju baax ji rek gën di lakk. Su ko defee bu jëf ja demee ba lakk, safara ba ko lakk topp sa yaram wi lakk ko nga dem safara. Dégg nga de, dégg nga, dégg nga. Mu ne ko tamit tan bii da cee def maam xale benn tan bii: i'lam anna al qawla fi masalati al inkaari ala al awliyaai wa ma yatasadda lahum min ulamaai zahir maqsurun ala al ahyaai minhum mathalan, lakin yaljimuhum bi lijaami shariati an mithli dhalik. Amma man tuufiya min al qawmi fala qaa'ila bil kalaami lahu min baabi ahra sabbahu wa shatamahu, li anna al illata allati sharaa laha al munaqada zalat bi mawtihi, fa in kaana, dégg nga, xalaf, fa in kaana xalafun man yata madhabu bi madhabihi fal xukmu maqsurun ala al axyaai minhum wal xitaabu muwajjahun ilayhim duna gayrihim. Wa qaala Cheikh Abdul Qadir Jaylaani fi ashaabihi misla ma qaala Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu, li annahu qaala al baydatu minna bil alfi wal farqu laa yuqawam, wa ma ankara alayhi hada ahad li annahu amrun la madxala lil munkirina fihi. Ngoog kon loolu lu leer la, du luy kenn di weddee kenn, ndax sariya dàqut ko. Te nag boo waroon a weddi nga war a weddi Abdul Qaadir Jeylaani ba pare. Te tamit borom xam-xam yi dañuy wax nit ki bu xasee génn àdduna waratoo koo xasati. Booy wax kay, booy wax ak ngay wax, da ngaa war a weddi koo xam ne ma ngay dund, booy wax ci moom ñaaw nga wax ko ba mu dégg ko, bañ koo jëw. Kadalika naka noonu qawluhu waxam ja moom Cheikh mu ngi koy weddi ne bi anna qadamayhi naka ñaari ndëggoom ya fawqa riqaabi awliya nekk na ci kaw joggare yi waliyu ya. Loolu tamit sabaqa jiitu woon na fii ca moom min qabli ci njëkkam jiili Abdul Qaadir Jeylaani, laakin li ki nekk afrada dafa mufrataloon, dafa wéetal xaddama woon ndëggoom la, mooy benn ba rek la waxoon. Wa zalika loolu war a daroon na anu tukkee ko ca moom. Fa layta cheikh li xelante woon na sama xam hal li jëxlin ngir ak réer xassa sa moo tax mu jagleel bi nukkuri ci weddi sayxunaa suñ sëriñ, sayxanaa suñ sëriñ, wa ma tarabbasa ak maanaam li nga xam ne mu ñen ko na ko mooy fuglu na ko bi nukkuri ci weddi am xasadun wala xañaan. Waaye daal wa kullu zeyni ku mu ci ñaar yi mujjibun day waral yaquudu moo koy xomat la radiya jëm ko ci alkande. Dégg nga de, wa sabab ak sabab ba, dégg nga, dégg nga wa dégg nga wa sab ak ŋàññi nga kama daxa comme naka la xoote min jëxli ci réer nga mu rakk bi guñ toggale ne ànd na umma naka matale gi saamilun dafa dajal kulla nabi bépp yonantu bam ne ala qaddami kulli waliyin rek mu ne waliyu ba am la dafa dagal mbooleem yonantu yo, kon war ne ndëggum la sa tegaal na ko ca kaw joggare waliyu ya. Maam xalifa ne ko loolu jarul weddi, lii mu ne sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci joggare bépp waliyu, sariya dàqut ko. Beneen bi ci tegu tamit Abdul Qaadir Jaylaani waxoon na ko, waaye mu benn tànk bala waxoon. Lu tax weddi woo ko te moo jiitu Cheikh? Lam wax nga naa nga koo gisul, boo ko gisul amoo xam-xam, boo ko gisee waroo weddi, soo ko gisee weddi Cheikh da ngaa ñaan. Ba ca tegu tamit mooy ne Abdul Qaadir Jaylaani ba mu ne sama ndëggu lii teg naa ko ci joggare bépp waliyu, taalibe Cheikh na Tijaani juddu wax ko, màgg yàlla may ko mu yëg lam yëg wax wa. Ah, Muhammadul Xaali ne ko da ngaa mandim da mandiwuloo? Mu ne ko mandiwuma, maa ngi ànd ak sama sago. Mu ne ko mën naa wax ak yow. Mu ne ko Abdul Qaadir Jaylaani li nga wax waxoon na ko te yéen ñaar ñëpp mu leen a bokk wax dëgg. Mu ne ko ah kay, ñun ñaar ñëpp wax nañ dëgg. Abdul Qaadir Jaylaani waxoon na dëgg, waaye benn tànkam ba la wax, te mi ngi ko tënk ci jamonoom ngir ñett moo ci ëpp xam-xam, moo ci gën a rafet askan, moo ci ëpp wilaaya. Man nag sama ñaari ndëggu yi laa wax, te ba bay ca aadama la wax ba bay ma ñu walee bu fa ba min la dun aadama ila nafka fi suur. Muhammadul Xaali ne ko duma la baax, ndax yàlla dafa lott ci bind beneen waliyu bu la gën a foor, jox ko lu gën a foor lim la jox ba kooka wax lu gën a rëy li nga wax. Mu ne ah kay, kartan la mën na ko, waaye coobar ya namut ko. Waxoon naa la ko, kenn du Seexu Tijaan ci mën a tontu. Dégg nga de, moo tax mu ne ko mu indee ci tamit ne baatab waliyu bi, xam nga dafa bari ay tontin yi. Tontul naa la lim ne woon sama taalibe yi ñoo ëpp doole junne xutbu nen ba, mu ne ko njëkkut ko fee wax. Ñaareel ba kenn nit kuy peese junney nit sariya dàqut ko, kon saxal na ko. Ba ñu yàlla may ñi gën yeneen xeet yi, yonent bi xeetam wi gën xeetam woo mën na cee seet tamit ñi gën ci biir xeet bi, muy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas.
Mën naa tànn ci biir ñooña gën tamit ñeneen ñu leen gënaat ci seeni biir, mën nañoo gënante ci seeni biir. Dégg nga de. Beneen bi tamit mu ne ko weddi xamul ci yoon, maamam ak ko wax. Mu ne ko waaw, tànkam bi wax na teg na ko ci wetu jogg rek. Mu ne ko yonantu ya bokkuñ ca wëllu yu, maanaam tamit ñaari tànkam la, waaye yonantu ya bokkuñ ca, saxaaba Seydina Muhammad ya bokkuñ ca. Mu ne ko waaye baatab wëllu yu boo ko waxee dugal nga, ndax baat bi xaam la. Mu ne ko dafay bëri ci arab, baat bu nekkee xaam mën nañ koo tax siisal. Te ñaareel ba tamit baat bi ci boppam ci istilaahu suufiye yi ni nga ko fi nga ko yóbbu heggut fa. Ñaareel bi tamit, ñetteel bi, Cheikh na Tijaani génneloon na ko boppam ba mu koy wax dafa ne namm ma ci yonantu yi, xamoon na ne saay saay bu mel ne yow da nga génn. Waxoon na ci namm ma ci saxaabaay Seydina Muhammad yi, moom da koo génneloon boppam sax, doonte waxinu arab génnee na ko ba pare, waaye terewul Cheikh génnee na ko. Te ñaareel bi mooy tey sëñ Abdou Aziz boo fi paree woon ne man de demoon naa ci benn waliyu Yàlla dafa sàkku ñaan, amul benn borom xam-xam buy xelam di daj ab yonantu, amul benn borom xam-xam buy xelam di daj ab saxaaba, ndax kenn ku ne fa xam nuñ la tuddee. Boo bëggee wax yonantu kay ngay wax ne dagee naag benn yonantu ñaanal na am na biyu ngay indi wala nga indi rasul. Boo ne tamit da ngaa bëgg wax ne ab saxaaba, mën ngaa wax ne saxaabi yu wala ngay saxaabi yetu ci jigéen nga, waaye nga ne jël rek jël baatam waliyu rek istilaahan xel yépp la muy daj du duut ab yonantu, du duut ab saxaaba. Kon nag istilaahu waxinu arab rek génnee na ko ca, génnee na ca ñooña nga bëgg caa dugal. Waaye njëkk loolu tamit Cheikhu Tijaan da ko caa génneel boppam. Kon yow li ngay bëgg a dugal dugut. Moo tax mu ne ko is ngir Ibnu Maya bay wax di xat taxumu dana daj ak lafzatul, maanaam lafzatul wilaaya, baata wilaaya jamiahu mboolem yonantu ya ak saxaaba ya. Maam xalifa ne non, wa axtaa juum na, wa axtaa mooy na alhidayata njub ga, juum na du loola. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annama urfu lisaanil arab yi, naka baaxab làng nu arab, aaday lang baatu arab yu xassisu day taxsiisal mooy génnee umuma luñ matale turan mboole seen yaaka bi yow dox bi. Arab dañuy def taxsiis léegi-léegi ñu ne ñëpp fekk ñenn lañ ca nam. Xool ko mu ne alam tajidhum, xanaa fekkuloo leen. Xalifaa ngi indi usul xatafoo ñi xataf jin sa xeet alaa jinsin ci xeet yu xaayiru di huuteeg la si la nga xam ne talaa topp na la ko ñeel ko. Buñ newoon wenn xeet duñ cay xatafante rek. Mu indi ko lañ ñaa mu indi ko wax ja li mu wax ni la indi misaal ma. Alay sa xat saa ndax siiwut bi kutubil ulama ci téere borom xam-xam yi nekk al kal anbiya nekk yonent yi wal awliya. Buñ newoon benn kon luñ ci indi awliya du ko ca xataf. Da nga dégg ñu ne al anbiya wal awliya. Lu tax doy loowuñ baatam anbiya bu mën a dugal wali wi fa caa manta dem? Lu tax bañ waxee alu awliya doy loowuñ ko mu mën a dugal yonentu ya wala mu mën a dugal saxaaba ya? Waaye da ngay dégg al anbiya wal asxaabu wal awliya. Yaa zal ama yow borom ak kile gumba da nga yaa réer, duñ benn. Istilaahu arabiya moo ko ca génnee, nanguwut ko. Dégg nga de. Wa tasmulu dana làmboo, mu ne tamit dana daj alwilaayatu baatu wilaaya saxaaba ya. Mu ne ko naam, wax nga dëgg, waaye nag wala urfu aada xassahum génne leen ca wala garaba di tumuraanke cay xalifa. Yàlla nañu Yàlla fayal maam xalifa Ñas. Mu ne ko fa sahara feeñ na anna alladi qasadahu laysa bi wajhi laahi. Dégg nga, li anna daawata in kaanat li diini laahi taala laa takunu daawatu naqdi, laa takunu daawata naqdi. Dégg nga de. Fa baraka min maxaayili kalaamihi barqul xasadi li hada cheikh alladi jacala saaliha amalihi sabbuhu wa ixraajuhu min bayni al awliyaai wa ifraaduhu bil inkaari wa tashniici li amrin wa in kaana fihim man yaqulu bi qawlihi alladi ankara fallahu xasbuna wa ni'mal wakil wa lisaanul xaal yansudu li xaasidi cheikhi. Ma ngi koy wax ne ko waxsudhu fa huwa ala awlaahu shahidun inna alkirama madanatun lil xusadi. Ibnu Baaba ko wax, kon daaliyaa ko wax, borom daaliya. Mu ne waaye sama sëriñ bi waxoon naa la mayam ya mooy diw, mooy borom xam-xam ba, mooy borom askan wa, mooy borom maqaama xutbaaniya ba, mooy borom téere yu bëri ya, mooy borom taalibe yu defaru ya, mooy borom sawaaya yu tasaaroo ya, ñëpp di defaru. Waaye xañaane ko nag. Ah waaye kii li ko Yàlla may foog mu xañaane ko. Mu ne mu ngoog nag loolu laa bëggoon. Xañaane ko mu ne waaw. Mu ne xañaane googa dafay tegtale kawam nga. Xañaan dafay tegtale kawe ni ku xañaan ku kawe ku lay xañaane. Dof yi ci àll bi ku leen xañaane, ku amul benn may, xamoo benn cër, kenn du la xañaane. Moo tax koo gis ñu xañaane ko rek, boo boo topp ci gannaawam xam nit ku baax la.
Mu ngoog yonentu waxoon na ko. Dégg nga de, mu ngoog kon nag moom daal dëgg-dëgg li mu bëgg a dugal dugut, li mu bëgg a dugal dugut. Taxsiis mënoon na ko caa génnee, ndax léeg-léeg arab ne ñëpp na mu ca ñan, waaye tamit bii aada mën na ko caa génnee ci aaday waxinu arab ci seen xurufu bi moo nanguwut loola. Liñ ko nanguwut tax nga ne anbiyaaw ne al awliyaaw, lu tax bu ñëwoon benn doy loo benn ba. Kon nag loola génnee na ko ci. Ñaareel ba tamit arab day wax lépp na mu lenn, moom lay wax si nii. Mu ne ko li annama urufa lisaanil arab bi yu xassisu day jagleel, mooy day génneel umuma luñ matale turan mboole seen yaa xab yooyu waxoon naa la ko. Dégg nga de, loolu nag la ko ci indil misaal. Waaye beneen bi tam bi gën a dëgërët ci ñeent tontu yi mooy wan nassa yaxal na cheikh naa suñ sëriñ ala taxsiisi jamiihim ci génnee leen ñoom ñëpp bi lafte ca baata ba man soosu buñ yaxal ba. Cheikh ba mu waxee ne xaddamaa yaxaataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suur, mu ne si wal anbiyaa yi wal mursalina wal ashaabi wa ma mana wa ashaabi sidina radiyallahu anhu wa ashaabi sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da ko caa génnee, même bu ko ca génnee wutoon taxsiis ci langue ci xam-xamu usul mën na ko caa génn, ndax léeg-léeg arab ne ñëpp namu ñenn, waaye bu ko même bu ko ca génnee wutoon istilaax bi génnee na ko ca, bu ko ca génnee wutoon urfu ci langinu arab urfu ba urfu ya bi maanaam génnee na ko ca. Waaye ba ca tegu tamit wa kamu umumin bari nag matale wa urida na meef na bii ca moom xusoosu ak jagleel. Léeg-léeg arab na lépp fekk ñenn la nam. Xat jaa at dikk na bii ca loolu nu soosu yax yi indi la dafa bëri de. Mu ne ko maa ngi la ci indil yax yu bëri ci alquran. Min daalika tukkee koo na ci loolu tadmiiru alak fii qisati aadin ci xisaab aad ba kulliyati aad léppi aad lañ namm ñëppi aad bihaa ca moom hum ñoom muraadu mooy luñ namm la te duxul ñëpp. Bam ne ngelaw la mu ne tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Kon moom kulla shay'in gi sax aad dugg maanaam dugg seen yonantu ba dugg na ca di. Huud mooy seen yonantu ba, ña ko gëmoon duggaale nañ ca di. Mala yaag bàyyi ma yaag ñeneen yaag nangam ak nangam garab yaag nangam dugg nañ ca di. Waaye ma ne bëri na lu xal ko kon lépp la yàlla waaye duhul lépp, lu bëri génn na ca. Jàngoo alquran yàlla di wax Balqiis naan wa uutiyat min kulli shay'in wa laha arsun azim, jox nañ ko lépp. Waaye lépp sa kër gi ci la bokk di, sa oto bii ngay dawal ci la bokk di, Sénégal gi ci la bokk te joxuñ ko ko. Fa bëgg a wax ne jox nañ ko lu màgg lu rëy rek waaye duhul lépp, te pourtant lépp la arab wax. Kon boo xàmmeewut kullu ak kulliyatu wala jàngoo maanaam kulliyaatul xamsa ca xam-xamu mantiq, kon dana bëri loo de lépp te fekk leen rek la. Dégg nga de, gisoo yonent bi tamit mi ngi wax ne kullu aynin zaniya, bët yëpp ay njaalo, na mut ci lépp. Loolu bu ko waxoon yonent yi dugg nañ ca di, te yonent ya seen bët ya yàllaa ko ñoŋeel ni mu ñoŋeelee seen jëmm ya mu bokk ca bët ya, duñ xool lu xaraam. Même ñu du yonent sax am na ñu ca génn, am na ci nit ñu baax ñoo xam ne seen bët yi du xool lu xoolu, ñooñu génn nañ ca. Kon arab léeg-léeg mu ne lépp te fekk lenn la ca namu, te fa bëri ci alquran. Moo tax boo toogee gaa yi jël baat boobu mu ci la baatab kullu bid'atin génnee, ci la ñu bëri daanu. Xam nga tey boo ne kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar, bëgg a yóbbu mag ñi safara du sotti. Bépp bidaa réer, bépp réer safara. Ñu ne luy bidaa nga ne mooy lu yonent bi defutoon, defuñ ko woon ci jamono yonent bi, loola mooy bidaa. Yow mi ko wax fekk yaa ngi biddaa nga, yaa ngi takk weer, yow nga mas a takk weer, saaba mi da nga mas a takk ay weer. Ah, yow mi ko wax yaa ngi baraay takk ak seen tiir, yonentu dafa mos a baraay, saaba yi ko jiitoon dañoo mos a baraay, donte xamoon na pantalon sax, ñenn ñi ne sol na ko, ñenn ñi ne mosu koo sol, waaye jënd ga wér na. Ah, yaa nga noonu tamit yow ma koy wax yar ak kollu, kollu goo xam ne ma ngi la tiim, yonentu dafa mos a yar kollu, da koo xamoon ba koy yar. Ah, su ko defee kon yooye yëpp bokkut ca kullu googa, dañ koo taxsiisal ci beneen xadis bi yonent bi ne kullu bid'atin dalaala. Li ko taxsiisal xadis bi, xadis boobu dañ ko taxsiisalee beneen xadis. Xadis bi ko taxsiisal mooy man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun alayhi. Maanaam suñ mbir mii képp ku ca sos lu ca bokkut ngi delloo la ko. Kon déggee nga ca ne kon ku ca sos lu ca bokk na kenn du la ko delloo.
Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu wa ma huwa minhu nag lu ca bokk kon kenn du la ko delloo. Waaye dafa ne maa laysa minhu lu ca bokkut, kon fa huwa raddun ay mardudun alayhi. Kon xadis boobu moo ñëw taxsiisal xadisab kullu bidaatin dalaala. Moo tax boo waxee ne luñ sosati gannaaw yonent bi biddaa la, te bépp biddaa réer, bépp réer safara, ka ngay njëkk a yóbbu safara mooy Aboubacar, ndax moo njëkk a sos lu yonent bi defutoon. Alquran mii ñuy jàng Sëñ Abdul Hafiz musuñ koo dajale mu nekk benn xaaj, benn jukki boo mën a jël ne xabal ma jukki bi wala abal ma ko ma jukki dem toog fële, mosta am. Yonent bi bi mu fiy bàyyeekoo alquran dañ ko bindoon ci ay xànc, lii ñi bind ko ci ay yaxi gëléem, lii ñi bind ko ci ay der. Loolu la fi yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam, waaye duwut luñ dajale woon kaamil bi. Keroog ba mu génnee àdduna, ñi nga xam ne dañoo dëkkoon Yamaama te ne dootuñ génneeti asaka, Aboubacar naam mu jaaseem ne day xeex ak ñoom. Omar ibnu Xataab ne ko naka ngay xeexee ku tudd baatu seede bi, ximut ci mu tudd muy julli julli juróom yi, ah foo koy teg? Aboubacar def na kon ñaari biddaa, mooy njëkk a def biddaa ab xeex ak ku tudd baatu seede bi, ximut ci tudd baatu seede bi di julli julli juróom yi. Te yonent bi noonu umirtu an uqaatila annaasa hatta yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullahi. Ñu ngi tudd baatu seede bi ngay xeex ak ñoom, moo ko njëkk a def. Waaye xoolal fi mu ko teg, nga xam ne lam sos dafa bokk ca mbir mi. Mu ne ku bëgg a teqale julli ak asaka, ma teqale sa baat ak sa jëmm, ndax julli ak asaka mos ta teqale ko ci alquran. Fu ko alquran tuddee julli tudd asaka ba mu ëpp 80 aaya ci alquran, 80 aaya ëpp na ko. Foo jàng wa aqimu salaata wa atu zakata, foo jàng yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata. Omar d'accord toon sax, waaye mu jigéen Omar a ngi wax bi ñu xeexee ba ñu xam victoire ca xeex ba, Omar ne siboon naa xeex bi ki njëlbeen gi, waaye d'accord naa, gërëm naa mujj. Bañ xeexee nag ñu bëree bëri ci ay kaang dee ca xare ba. Ci la Omar ibn Xataab ñëw ne ko def nga biddaa, d'accord, xeex nga ko tudd baatu seede bi te yonentu mosu koo def. Ku mos a tudd baatu seede bi sax yonentu bi ne bàyyi leen ko. Ba gis nga Ali ibn Abi Talib keroog ba mu demee ci sariyatu ba muy ñàngal googu yonentu bi yónni woon ko, mu dem romb benn waaye bu yoree ay gàttam, ñëw rek romb waaja rek, waa gi ne asalaamualeykum, tudd baatu seede bi, tudd maanaam baatu yàlla, nuyu leen. Ñu ne dafa ragal jaasi rek moo tax mu tudd baat ba, dem ray ko. Bañ ko rayee nangu gàttam ya. Ba ñëwee keroog yonent wax ne leen lu ne dal seen kaw. Ay xéeféer ngeen woon, yàlla baaxee leen ci baat bi ngeen tudd moo tax ngeen bokk, ngeen dajee ko tudd baat bi ngeen koy rey, fu ngeen ko teg? Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta muminan tabtaxuuna arada alxayati dunia. Loolu leen yàlla wax dal ci seen kaw, ñu mujj tuub jéggalu yàlla, mais loolu métti la woon. Mu ne ko kon nag xeex ngaa ko tudd baatu seede bi, def nga lu yonent bi defutoon. Waaye kaay, dama bëgg ñu dagale kaamilu alquran bi def ko muy benn jukki, ku soxlaati jox sa morom, ñu mën koo xaaj def ko mool yu bari. Mu ne ko naka laay, Aboubacar gis nga de moo gën a ragal biddaa, mu ne naka laay defee lu yonent bi mos defutoon, moo njëkk a wax loola. Naka laay defee lu yonent bi defutoon? Omar ne ko yonent bi defutoon ko de, waaye yiw la, te alquran digal ñu def yiw. Aboubacar bañ, Omar nekk ci di ko mocc, mu Aboubacar bañ, ba mujj gi Aboubacar door a d'accord. Mu ne yàlla mujj na leeral sama xel mi comme ni mu leeralee xolu Omar mii di ma ko jox. Ci la ne ko nañ formé commission, ci lañ formé commission ba Zeydu ci la bokk, commission ba ab maanaam Ubay ibnu Kaab ca la bokk, ñu ñoo ko jiite. Ñu ne leen dajale leen téere bi, ngeen seet ñi mokkal alquran, aaya bu ne bala ngeen koo bind na ko ñaar mokkal, te ñuy wax tamit fuñ ko mokkalee ne foofu la yonent bi waxoon ñu def ko fa. Ci lañ dajale commencé aaya bu ne, saar wu ne ñu ngi ko dagale ko def yëpp fii la waxoon ak rancé ba da ngay wax, da ngay mokkal aaya ji wax place ba tamit, ñu ko jëlee ci ñaari seede door koo dugal foofa. Dinañ ko defee nii ba bindee ko nii ba mu des aayab laqad jaakum, moom kenn kese moo desoon benn waaye ko am ne fii lañ ko war a def ci Abi Xusayma la. Amul keneen ku mën a wax ne boo ko mokkalee tamit mënoo wax ne fii la yonent waxoon ñu def ko ci fi mu placé nii. Aboubacar ne d'accord, fi waa ji wax Abdoulaye Abi Xusayma wax nañ ko fa def, ndax moom mii benn nit la, waaye benn seede bi yonent bi defal na ko ñaari seede. Ñu ne ko lan luy loolu? Mu ne liy firnde bi kon, mu ne yonentu dafa amoon ku ko mosoon a jaay gëléem, mu yonentu bi fay ko, waaje miim ne ko fayoo ma. Abi Xusayma ne ko maa ko fekkee woon, fay nga ko, waaye door a arrière. Yonentu bi ne ko sa benn seede bi def naa ko muy ñaari seede. Moo tax ci lañ door a jël laqad jaakum bi di def ko foofu ci boppu saar mu ca jeexalu hisib ba.
Léegi nag ñu dajale kaamil ba ci noona mu nekk fa. Kon Abubakar a njëkk a def ñaari biddaa ci jamono yonent bi, bu ci njëkk gannaaw yonent bi. Kon bi ci njëkk mooy xeex ak ku tudd baatu seede bi, julli julli juróom. Ñaareel bi mooy dajale téere yàlla bi ñu def ko benn kii, benn xaaj, mu nekk benn volume, te loolu mosta am, mosta am. Beneen bi ci tegu tamit, boo waxee ne ku defati lu gannaaw yonent bi biddaa la, fooy teg Usmaan ibnul Affaan? Usmaan ibnul Affaan mooy ki njëkk a indi créé nodd ak juma, nodd gu njëkk googu ñu tuddee noddu zawal. Waaye nag turam wa dëgg dañ ko yàq, nidaa u zawra lañ koy wax. Moom ba muy ñëw dafa fekk Madina bëri ay sancaan, fu nekk bëri sancaan. Mu ne nit ñi ak seen yitte yeeg soxla yu bëri yi, buñ dematee ba waxtu jumaa des lu mat waxtu, nañ nodd nodd gu njëkk, woon nit ñi ñi mën a xalaat ne tey la àjjuma, fàttaliku ñi war a sangu sangu gi, ñi war a jàpp jàpp ñëw ca jumaa ja. Waaye li fi yonent bi bàyyi woon lépp mooy bu toogee ca mihrab ba rek ñu nodd. Loolu la fi Aboubacar bàyyi, waaye moom mu ñëw créé nodd googa yokk ko ca ba léegi tey foo dem ci téere yi yaa ngi ko fay fekk. Boo ne lu waay defati kullu bid'atin dalaala, ñu ne luy biddaa, nga ne luñ def gannaaw yonent bi, fooy xàttee maanaam Ali ibnu Abi Talib? Ali ibnu Abi Talib mii nii moo njëkk a créé julleeg xeet ci jàkka, ci jumaa. Julleeg xeet fu ma sa xew àll ba, ñu ko daan jullee ci àll ba rek, loolu moo xew. Léegi nag mujj gi Aboubacar àll ba, Omar ibnu Xataab àll ba, Usmaan ibnu Affaan àll ba. Bi àll yu ñëwee nag gaa yi ne ko àll bi kat bu fa ñëpp bu ko wootee ñu bëri duñ dem, mag ñu bëri seen tànk yi neexut, dañoo am problème rhumatisme. Léegi fokk ñu xam ñu jullee fii ci jumaa ji. Ci la joxe jox yoon ndigal ne kon nañu ñu xaaj ñi mënta dem jullee fii ci jumaa yi yonent bi. Fi la commencé ba léegi. Xam nga tey loolu duñ ko defe kon yow nga ne bépp bidaa réer, réer gu ne safara, ñu ne abu jullee xeet nga ne àll kaañ ba fooy reyee sa xar mi, bala ngaa joteeg xàll fii dem gannaaw ki, gannaaw gannaaw ki, gannaaw Tëngéej, fooy dem. Kon demeet ñoom ñëpp sos nañu ay bidaa. Dama bañ a guddal rek ngeen ñëw ci. Te moo tax kullu gu matale bëriwut. Boo ne woon kullu yi matale nañ ca yàlla ngay njëkk a rey, ndax yàlla bam ne kullu nafsin daa'iqatul mawti, bakkan bu mos dund mos dee. Yonentu yàlla Iisaa moo ñu gën a xam yàlla te saxalal na yàlla bakkan, nee na ko taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsika. Kon foo jëmee kullu nafsin daa'iqatul mawti? Ñaareel bi tamit soo ne woon kullu bidaatin nangam, kullu gu ne matale, fan ngay yóbbu li yonentu yàlla Ibrahima ba mu wane yow yàlla arini kayfa tuhyil mawta, qaala awalam tu'min, qaala balla walakin li yatma inna qalbi, qaala fa xud arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayka summa jaal ala kulli jabalin minhunna juz'an. Ala kulli jabalin la wax di, ndax doju ngor wi ci la bokkoon. Rendi leen ñoom nga dageen pour nga te yàpp wi tëj ko ci doj yëpp. Foo ko bëgg wax ñeenti doj rek, ñeenti doj rek la bëggoon mën a doj yëpp. Demeet loolu boo ko doon topp ba alquran jeex noonu la mel, ci wayu arab yu bëri tamit noonu la mel. Kon kullu gu matale bëriwut. Moo tax kon kullu dana ñëw matale, kullu dana ñëw ñàkk a matale, kullu dana ñëw ñu bind ko bind matale, fekk dañ caa namu ñàkk a matale. Kon nag yow boo nangee kullu nafsin zaa'iqatul mawt taxsiisal ko, nangu maanaam kullu aynin zaaniya ñu taxsiisal ko, nangu maanaam ala kulli jabalin ñu taxsiisal ko, te ñoom ñëpp pourtant kullu gu daaf nakira la ñu tanwil ko la, ñoom ñëpp a ca xem, ñoom ñëpp a ca xem. Kullu gu daaf baat ñi tan ñi nakiral ko rek la yëpp. Kullu bidaatin ala kulli jabalin, kullu nafsin zaa'iqatul mawti, demeet ñoom ñëpp ñoo xem benn état. Kullu aynin zaniya nga ne yooyu mën nañ koo taxsiisal, nga ne gi bokkut ci, foo ko teg? Kon bu seex ne qadami qadamaaya haataani ala kulli raqabatin, ala kulli raqabatin moom maanaam kullu nafsin zaa'iqatul mawti ñoo xem di ci xam-xamu grammaire yi. Kon nag namut ca saxaaba ya, namut ca yonantu ya, loolu kon na teel a leer. Te léegi bi ma ci tëjee ci boobu olof sax day am ci moom. Yow mii da ngay ñibbi dem seen dëkk tukki, ñu ne ana waa Ndakaaru, nga ne ñëpp nga fa, ngaa ñu ngi ci jàmm, nga ne ñëpp nga lay nuyu. Ndakaaru yi dañ laa mën a xam ba lay nuyu, waaye da nga ko bëgg a xamal ne ko ñi ma xam nga xam leen ñu ngi ci jàmm. Da nga ko bëgg a xamal ne ko tamit ñi ma xam ñi xam la ñu ngi lay nuyu, te ñi ma yëg sama ñëw gi fii rek. Waaye ku mu ci ñun boo demee nga ana waa Ndakaaru, nga ne ñëpp a ngi ci jàmm, ñoom ñëpp nga fa kay. Xam nga loolu wax jaaxaan, ñëpp nga wax waaye ñett la nga ci nam. Dégg nga maam Xalifa ne ko gisuloo ñaareelu aaya bi wa uutiyat la alquran waxoon a joxeef na ko moom Balqiis min kulli shay, te wahiya moom ndaw soosa lam tuuta joxeewut la fii la nga xam ne uutee joxeef na ko Suleymaan. Suleymaan alamu kay alam, pourtant lañ jox Suleymaan ko ëpp, moo tax mu gën a seeyal nguuram nga ci nguuram Suleymaan nga tuub.
Kon nag fekkoon moo ko xëppale ne jox nañ ko lépp, kon nguur ak Suleymaan nga day bokk sax lañ ko jox di. Wa gayruhu ak lu dul loolu mi maa ci la nga xam ne atat dikkee na bi ci ulumu xam-xam yi min kulli maxsuusin ci lépp luñ taxsiisal urida bi mu namm na bil umumi ci matale. Loolu dafa bëri. Maam Xalifa ne falaa nutilu duñu guddal bi nusuusi ci yaxal yi, ci yax yi alwaarti yi ak juróom fi zaalika ci loolu is ngir laysa fi saaka, laysa bi saaka nekk ci loolu fayda njariñ. Yax yi ci rot yépp ci xam juñ taxsiisal su ma ko bëggoon a indi téere bi jeex, njariñ nekkut ci, li ma la ci mosal doy na. Li anna man ankara daal képp wax dafa weddi lil juhudi ci weddi dëgg, juhdu mooy ku weddi dëgg lañ koy wax, kooku laa yahtadi du gindee ko bi suratul uqudi. Soo ko andi noonu suratul uqudi tamit waaye kat day muus, boo ko andi noonu suratul uqudi tamit du sotti. Kallaa dëgg wala bi muhkamaati suwar du caakee yuñ xere ñay saar ya, saar yi nga xam ne muhkamaat lañ folli wuñ ko nax su amut ca, soo ko andi noonu jamee am wala son du gi dégg. Lu tax mu ne li an fati takabburi ngeen jombalu rëylu ga, rëy gaa ko lal. Dégg nga, wazaaka wa zalika loolu daal mi maa ci la nga xam ne ujjëre yaa dawaleef na ko fil maxsuus ci luñ taxsiisal la. Fala tàkkun falam tàkkun nekkut tadxul di tàbbi fii ci anbiyaaw yonent yi bokkuñ ca, wala saabul caagan saabay kiraama ñu teet ñu debaa ñu daat ña ñu jabaa ñu daat ña. Fal urfu baax xat abaa bañ na an idxaali zeyni tàbbal ñaar ñi. Urful aada urful luxatul arabiyya bañ na ko. Boo ne woon dajee naag waliyu yàlla kenn du sa xel du daj saaba, boo ne woon dajee naag waliyu yàlla kenn sa xel du daj ab yonantu. Urfu boobu moo ko ca génnee. Jahil te réere nga ne ana laa naka yàlla jalla màgg na yoxti mooy joxe man saa ku ko neex maa saa li ko neex bi xayri chart ci lu du benn sart. Est-ce que maam Xalifa li daalika ngir loolu li nga ko yëree tax baadarta nga gaawe ilal inkaar di jëm ci weddi ala imaamil awliya ci njiital waliyu yi al abraari ña di way baax da nga réer. Moo tax mu ne ko sikka amul ca ne weddi waliyu ci waliyu yàlla yi ci lu duhut toggoo benn lu garaaw ak duhut lu fàddanteeg yaxu alquran wala sunna, réer gu rëy la. Moo tax mu ne ko qultu la shakka an al inkaara ala waliyin min awliyaihi taala li gayri irtikaabin maxtuurin wala musaadamati nafsin min alkitaabi wa sunna jahlun kabirun wa xatarun xatirun. Wa yuxkaa anna bna Labbaan waqaa fi xaqi sayidi Ahmad Badawi radiyallahu anhu fa suliba alquran wal ilmu anhu, naudu billahi min dalika, lam yaqdir ahad min al awliyaai an yarudda alayhi xaalahu xatta stagaasa bi sayidi Ahmad fa qaala lahu bi sharti tawbati fa taaba wa rudda alayhi ma suliba minhu. Mu ne ko li lay xamal ne weddi nitu yàlla baaxut wóorut. Bu ñu tuddee Ibnu Labbaan boroom xam-xam la woon comme yow, mu dem dal ci kaw Seydi Ahmad Badawi di nitu yàlla. Ba mu ko defee moom mooma doon boroom xam-xam ca saasa la yàlla rékki alquranam ja mokkal tut fatiha, yàlla rékki xam-xamam ja xàmmee tut sujootu qabla ak baxda. Wëlu yu bu ne mu daw dem ca bëgg mu delloo ko gëm yàlla ga am xam-xam ba du ko mën a delloo. Lu ko waral benn wëliyu boo ko tooñee tooñ nga ñëpp, benn wëliyu bu la jéppee ñëpp jéppi la. Moo tax boo ne diwee sama sëriñ tax nga contre beneen wëliyu dagg nga ci tariqa bi bokkatoo, yàqule nga. Dégg nga, ndax ki nga jàpp ne mooy sa sëriñ ne yaa ngi koy défendre ba tax nga koy yëkkati bay am koo daane, kookaa la njëkk a jéppi su fekkee wëliyu la. Buy nitu àdduna nag moom moo la njëkk a gën a bëgg, moo la gën a njëkk a bëgg. Dégg nga ko de, mu dem kenn mënu koo delloo, mu delluwaat ci sëriñ bi ko rékki woon. Mu ne ko sartaay tuub rek, ba mu tuubee rek ñu delluwaat ko gëm yàlla ga, roofaat ko xam-xam ba. Dégg nga de, fa mislu zalika tamit aydan waqaa fi baadi alqudaati fi xaqi Ibrahima Dasuqi. Waliyu yàlla bu mag la. Benn waay dafa dem dal ci kaw Ibrahima Dasuqi yu boroom xam-xam bu mag booba, dal ci waliyu yàlla bi lu ne mu wax ko, ba wax ko wax ju ñaaw. Ibrahima Dasuqi yu so yónnee ko bayti yi ma bëgg laa jàngal, ñeenti bayti la. Ba mu ko jàngee ba ci bayti bu mujj bi rek, fett génnee ca këyit ga rek jam waaji ca xol mu dee. Moom ndeke la maam Xalifa yónnee waa ji def na ko ba mu ko yónnee message su bayti yi, ndeke am na benn message su fett bu sañ ne jaaraame génn ca kii ba rek dal ca xol ba mu dee. Mu ne ko sihaamul layli saayibatul maraami ida wutirat bi awtaaril xushuuci yuqawimuha ila al marma rijalun yutiluuna sujuda maa rukuuci bi alsinatin tuhimhumuun fi du'aain bi ajfaanin tufiidu min addumuuci ida awtarna summa ramayna sahman Fama yuxni taxassunu bi duru'i. Ba mu waxee lii rek takkaraal ko rek mu jàng ko rek fett ga génnee ci lii rek dal ca xol ba mu dee. Dégg ko de, moo tax mu ne lii la ko yónnee woon bayti yi ne ko fetti guddi yi, fetti guddi yi nitu yàlla yi am jamam du mooy. Su fekkee ne takk nañ awtaar ya ba mu dëgër te ñu takkee ko buumi ragal yàlla. Bañ ko takkee buumi ragal yàlla, ay góor ñoo xam ne bu ñu rukkooxee di julli, rukkoo ba day yàgg ba nga yaakaar ne dañ caa dee. Bu ñu sujootee sëpp seen jëy di julli, sujoot ba day yàgg ba nga foog ne dañoo dee ca sujoot ba. Ñoom ñooña ñooy jubale fett ya gannaaw bañ ko takkee buumi ragal yàlla ca ka leen kontu. Fett yooyu du mooy de. Su ko defee nag kay fett fett ga mu bàyyi ko ci ay làmmeñ yoo xam ne fuñ toll ñu ngi murumtu ay ñaan, te ba ñuy ñaan ronkañ yaa ngay sotteeku bàyyi ko ca mbati bët ya. Wallaay buñ takkee fett yooyu ba sànni ko, maanaam jéem a koo protéger wu ci mbubbu koŋ wala nga jéem koo protéger wu ci lu mën a doon, du mën a jariñ, dee rek foog mu jam la. Lii la ko sànni rek waaj a dee. Bayti kii doy na ci noon. Sa noon bu la jaaxalati te nga nekk ci dëgg mu mën laa ba nit caaxaan rek, jàngal ko lii. Boo koy jàngal yàlla xalaq ko. Kenn mënu ci dara, nit ñi dañoo bon. Lu baax ak ku baax tous lañ ca bëggut. Dégg nga de? Moo tax kon mu ne weddi nitu yàlla alkande la. Mu ngoog, moo tax mu ne ko waqad kaana saydi Ali ibnu Wafa radiyallahu anhu yaqul attaslimu lil qawmi aslamu wal ictiqaadu fihim agnamu wal inkaaru alayhim summu saatin fi idhaabi ddiini wa rubbama tanassara baadu almunkirina wa maata ala dalika nasalullaha alaafiyata. Maam Xalifa nee na weddi ñooñ nit yàlla ñi alkande la, jaasi juy daggale. Yàlla na yàlla ñoŋel ñi musal ñu ci. Sayd ibnu Wafa, Ali ibnu Wafa dafa daan wax ne jébbalul gaay yàlla yi daal ci la jàmm nekk. Fas li leen yàlla defal nga gëm ko ci la màng nekk. Weddi leen nag tooke loo xam ne day rey léegi léegi léegi, du luy xaar suba. Ci faagaagal sa diine. Mën nga leen a weddi soppeekum nasaraan. Yaa ngi julli fekk nasaraan nga xamoo ca dara. Moo tax maam Xalifa ne ko hal astaxalta, lu taa nga soxla ko bi uyubi nafsika, ci ayib bi sa bakkan, sa ayib bi bopp, an sabbi sayxinaa, walis ŋàññi suñ sëriñ bi, fa bu dellul bi nafsika ànd ak sa gaaf gi. Yaa bon gaaf, nit ku nekk mbon gi ne ci war na laa soxla woo walis ngay tudd ayib bi jàmbur. Naam, waaw waaw, bi rax mi an fi ka ci toroxtaane sa bakkan bi mar ko mi ba de buñ toroxal. Nga mu neex la mu naqari la la bëgg a wax. Fa seyxu Seex na Tijaani xat faaqa kawe na jamial qawmi mboolem gaay yàlla yi. Booye boo nga dee nag yàlla def na ko tus nga ca mënut. Xat faaqa kawe na jamial aqtaabi, jamial qawmi kon min jumlatil aqtaabi ci mboolem xutbu ya wala abdaale abdaal ya tafaddulan ngir ak baaxe minal karimi bàyyi ko ci aji tedd ji yàlla ali kay aji kawe. Fa bu dellul bi xusraanin ci perte wa bil xirmaani ak xeeñ wa bi dalalati ak réer madal asmaani diiri jamono. Doye boo nga torox seex a raw gaay yàlla yi dara nga ci mënut. Moo tax ba ma déggee waa gi naan Cheikh Tidiane nag diw, ma ne ko xanaa Cheikh Badiane ngay wax. Cheikh Badiane kay, waaye Cheikh Tidiane kenn du ko tëkkalee kenn. Dégg nga de? Kon dëggal gaay yàlla yi ci la texe ne. Moo tax maam Xalifa ne daan gaay yàlla yi wa min kalaamihim tuuba liman ishtaxala bi uyubi nafsihi an uyubi gayrihi. Wa an saydi Muhammad al Maghribi dafa daan wax ne annahu qaal ida arada allahu an yasluba imaana abdin inda al mawti sallatahu ala waliyin min awliyaihi. Mu ne moom dafa daan wax loolu Muhammadul Maghribi, mu ne yàlla bu namee rekki gëm yàlla ak nit dafay bàyyi, da koy xiir rek ci waliyoom yi kenn mu bañ ko ci, mu dem bay dee yàlla rekki gëm nga, mu dee ñi sang sang jullee fekk xéeféer lañ ko defal. Abdul Qadir Jaylaani nee na man waqaa fi irdi waliyin ibtalaahu laahu bi mawtil qalbi. Nit yàlla saa yoo ko contré yàlla faray sa xol bi nga dee, su ko sa xol dee buñ la boo deewu tamit dee nga. Su ko defee kon nit ki daal dafa war a soxlawoo ayibi boppam. Léeg-léeg suñ ma jamono ji nit dana jaamu yàlla ba sonn, waaye li koy yàqal rek làmmiñam ba di wax lu bon ci nit rek. Moo tax mu ne wa mislu zaaka kem loola maa badaa mooy li feeñ mi nukkuri ca weddeem nga ala imaamina suñu ilimaan ji azimi qadri kay aji màgg ci daraja, moom azimi qadri xam ne aji màgg la ci darajaam ja. Min annoo ki naka moom xad naa la am na kulla martabatin bépp martaba li awliyaa yi saadati ñooy sang almuhasaba ngay ñuñ sellal. Loolu lay weddi. Loo ciy weddi?
Mu ne Cheikh dafa ne luy wëlli yu di xam am naa ko te yàlla may na ma lu ma am luñ amut. Loolu kay maamam la doon, maamam lu yonantu yi am am na ko, waaye am na lu yonantu amut, lu yonantu yi amut. Maam Xalifa wax na ko, kullu ma naala al anbiyaau mujisatan qad naalaha al Mustafa min gayri musdahami. Dégg nga mu ne nag xad ankara weddi na xab yu aji dafe ja am ren mbir waqaa loolu tàbbi na li kulli xutbi ñeel bépp xutbu boo xam ne xad rafaa yëkkatiku na xadru darajaam ja. Xutbu boo gis rek xam na loo xam ne li gaa yi xam xam na ko te xam na lu kenn xamul. May yàlla yi dañoo bëri, may yàlla yi ëpp pepp suuf yi. Moom mu bon mi sax li muy weddi xam na lu mu xam loo xam ne Cheikhu Tidiane xamu ko. Mbon gi nekk ci moom ba muy wax lu bon li Cheikh fa koo xam ah demet. Moo tax mu ne ko fa kullu xutbin bépp xutbu yadda ay dana woote kulla maqaamin bépp maqaama lil awliya ñeel waliyu yi. Waaye wa Cheikhu Cheikh na Tidiane yi xussa jagleef na ko bil xitaami ci tëj waliyu yi. Loolu moom moo ko am. Waliyu bu ne maqaama bu la neex xoote bu ci xatmi ya bokk de. Kon la nga xam Cheikh mën na koo xoote, waaye moom kenn la yàlla jagleel xat bi yetu. Loolu loo ca man yàlla moom defal jagleel. Walaysa maqaamul xatmi illa li cheikhina wa laysa li gayri cheikhi fiihi siwa daawa, la maam Xalifa wax ci Kibritul Ahmar. Dégg nga de, moo tax ba waajee naan xatmi ya kan, mu ne ko xayi maxnan bi bu layda tayyamal qalbal amida qad xawa badral maali saahibal xatmil farida walawul xatmu maqaamun qad xadaa fiihi waxida. Kon nag walay sa manu jaahilin déet tere aji réer ji bi man ci tere, ndax li muy dàq maa mooy loo xam ne lam yërit rotut manoon tere loo ñeel ko fi sara ci sariya. Xam naa lu kenn xamut, loolu sariya dàqut ko di du bëri. May yàlla yi dafa bëri. Parce que ngay déggee waxi Sëriñ Tuubaa jooja, waxi wala yu neexut a dégg, léegi-léegi nga jubale ko foo xam ne tamit da lay indil problème. Bi Sëriñ Tuubaa ne xoon maanaam illa qaada li Allaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, lu wér la. Yàlla jox na ma lu mu joxut kenn, jox na ma loo xam ne dootu ko joxati kenn. May yàlla yi moo raw popp mbindeef yi. Kenn ku ne ba nga ca dajee yow kenn ko mos a dajee, kenn mosu koo dajee ba bay àdduna bi tukki kenn du dajee teg moom piccam yàlla. Loolu yàlla wan na ko ci lépp. Dégg nga de, loolu mooy maanaam mi gën a jege pour nga mën koo dégg. Tey ci ni nga ko mën a jéggee bi ko waaji laajee Alaaji Amadu Dem Sookoon, waxi waliyu yàlla, nitu waliyu yàllaa ko mën a dégg, waaye mu firi léego ko ca fa maqaama waaja toll moom mu ko doon laaj. Ne ko waaw, li Sëñ Tuubaa wax nii nag ak li Seexu Tijaan wax, mu ne ko ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg. Sëñ Tuubaa wax na dëgg, illa yaqaada li Allaahu maa lam yakuni, boo koy weddi dem safara. Mu ne ko ndax yaa ngi guru? Mu ne ko waaw. Da ko firilee noonu toll ci maqaamaam. Mu ne ko waaw, maa ngi ak moom. Mu ne ko xaral, mu xar. Mu ne ko yéyal, mu yéyal. Mu ne ko xaritu guru wi ba àdduna sosoo ba léegi kenn mosu koo yëy, ba àdduna yi tukki kenn dootu ko yëyti. Kon tamit Sëñ Tuubaa dagee na ci may yàlla yi may goo xam ne ba àdduna sosoo ba léegi kenn mosu dajeeg moom, ba àdduna sosoo ba àdduna tukki kenn dootu dagee teg moom. Bu ko boo ko weddee xal ko de. Mu ngoog, dégg nga. Su ko defee kon nag wëliyu yi dañu ami martaba, seen marata bi dafa wuutee. Wa qawlu cheikhina radiyallahu anhu annahu naala jamia maalil awliyaa min al maratibi al aliyati wal maqamati saniyati la madxala fihi li hada al jahili alladi yunkiru ala al awliyaai wa huwa yashribu min al ulumi fi mithli naqrati al abhami fa xuqa lahu an yuqaabala bi mithli hada mada fi awali nazmi atriq kara inna naama fi lqura wa laysa hada ashuka fadruji. Arab bi dañ koy lépp. Maam Xalifa ne li Cheikh ne jot na mboole martabaay waliyu yàlla yi, xam na ko te xam na lu keneen xamut. Mu ne waa ji daal xam-xamam dafa gàtt, xellante woon daal ñu indil ko la ma ko indiloon ci commencement ba ne ko yow cokkeer gi sëggal banjooli bi ñëw na, atriq kara inna naama fil qura. Mu ne xellante woon tamit ñu wax ko li yaaram yi wax ne ko walaysa hada asuka fadru asuki fadru ji, lii du duwut sam tàgg toxalul. Boo bëggee dal fu dum sam tàgg du sotti. Oto bi nga bëgg a war du sa oto, demal seeti yow ca Njaga Njaay ak tataaya nga dem dugg ca, puusal ma toog mooy sa oto, waaye 4x4 du sa oto. Li anna al kumula min al awliyaai rubama la yadrukuna min ulumihi allati ataahu llah ila nazar al qalil fadlan amman adaahum min al muddaina lil ulumi rasmiyati. Mun mu ngo kon waliyu yàlla yu mag yi xamaan na jotuñ sax ci xam-xamam ba nga xam ne yàlla jox na ko ko lu dul lu tuuti, rawatina nag ñi nga xam ne dañuy xoote xam-xam rek ci xam-xama bi yër te fekk maanaam xamuñ ca dara. Kon daal li doon gën a maandu mooy rek nga maandu. Moo tax daal da nga waroon def la xalifa bu tedd ba waxoon Ali ibnu Abi Talib, mu ne rahimallahu imraan arafa nafsahu walam yataadda tawruhu.
Moom daal yàlla na yàlla yërëm as can soo xam ne dafa xam boppam te jéggiwut fa ko yàlla jéggale. Mooy daal ki gën a texe ci nit ñi mooy koo xam ne fi ko yàlla tollale dafa nangoo toll. Yonent bi sax dafa am rahimallaahu imra'an arafa nafsahu wa nazala duunahu. Mu ne yàlla na yàlla yërëm can soo xam ne ba mu xamee boppam ba pare dafa wàccee boppam. Waaye xam sa bopp ba pare sax la nga xam nga bëgg koo defee ci dara ji day du sotti. Waaw, yow xam nga tey ñi ngi defar tey gàmmu gi wala cérémonie bi lu mën a doon, teg nañ baañ nga ne man fii laa pala li ma mérito mooy taxaw wala toog ci suuf wala ci baa yu njëkk yi kay dem ci toog ca canapé yi bañ la fay fekk ne la jugal. Xamoo sa bopp, jëru ko. Imaamu Malik dénkoon na ko Saafi yu ku ñor la ci àdduna. Malik bi mu jàngalee Saafi ba pare mu koy xewi, mu ne ko li ma lay dénk nag dana bëri, danaa ci tudd rek ñaar. Bi ci njëkk nee na ko bul dëkk ci xàll, boo dëkkee ci xàll sa xam-xam bi sànku. Man ba daa jafaa xàll mu ko ca dëkk rek ñu sànku la. Boo amee xam-xam dëkk ci xàll bi, yàlla buñ la xëpp wërsëg doo am jàmm. Boo leen xëppee wërsëg tamit doo am jàmm. Xam-xamam bi la ñuy jaayee xàllam ji rek, duñ la laaj dara, fuñ toll xas la wax la lu bon. Mu ne ko ñaareel, boo amatee audience ak kilifa gu mag, boo demee bàyyil distance sa digganteeg moom, bul toog ci banc bu sës ci moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko ku la ko gën a jege mën naa ñëw ne la jugal daal di toog fa nga toog mu dem fale. Moo tax bàyyil ab benn banc ci diggante bi. Malik ñor na. Mu ne ko tamit ñaareel ba ñetteel bi danaa ko ci dolli. Mu ne ko boo demee wéeral sa gannaaw ci borom daraja, koo xam ne yàlla may na ko dañ koo ragal, soo lëgee su boobaa saay-saay duñ la ñeme. Waaye sa xam-xam bi li muy bëri bëri boo xamul ko la protéger ci nitu àdduna rek ñu foyee la. Borom xam-xam maanaam ñu bon ñu foyee la. Lii am Maalik moo ko dénkoon Saafi yi. Dégg nga de, moo tax sëriñ Aliou Sakho ku reelu woon la, mu ne ma xam-xam ci xàll lañ koy jàngee, waaye ci dëkkab teeru lañ koy jëriñoo. Ku bëgg xam-xam bu wér foog nga dem ci àll ba boo ci bëggee lu leer, waaye boo bëggee mu jariñ nag nga jariñu ci jariña ca, demal ca teeru ba. Dégg nga de, mu ne ko nag moo tax mu ne ko mu ne laa siyama rawatina wujdaanu am ren am ak mbir moom ki neen bu mën a jàppani min fadli rabbinaa ci ngeen suñ borom azimil mi ne ni ki aji màgg ci xéewal. Yàlla jël kenn jox ko lu bëree bëri, may ko martaba yoo xam ne gaa yi passé woon am nañ ko. Loolu jërul weddi, alquran dàqut ko, te loolu tamit boo ko jëlee lu yomb la ci xéewal yàlla yi. Wa cheikhuna suñu sëriñ maa qaala waxut illa maa rawaa lu dul loo xam ne solo na ko. Bu la nee nga illa maa ruwi lu doo xam ne solos na ko xam jëdi jële ko ca maamam ja, walam yaqul waxut ko an xawan ci bànneexu bakkanam. Yo seex lu mu wax maamam moo ko wax, moo ne ko jot nga mboole martabaay wali yi te am nga luñ amut, ndax yaa am xat mi yëpp te keneen amu ko, te ko wax kooku du waxee ci bànneexu bakkanam, muy maamam Seyduna Muhammad. Ba tey ca la muy weddi, moo tax mu ne maama Ibnu Mayaaba na wax ji mu weddi dafa ñëw delloo lañ weddi woon lépp. Dafa toog si yàgg mu ne ay seex mi ñuy wax du waliyu, waliyu daganu kenn di ko weddi, bu doon waliyu du ba ko mën a weddi. Maam xalifa na ko xeeñ nga sa bopp ci li nga waxoon lépp nag, wax ji xeeñ na la ci. Moo tax mu ne wa zakara tudd na jëwalu riiraa kon bi fii maktub bi ca luñ bindalam la, axbasa maa xat naa la ko ca la gën a bon ci loo xam ne jot na ko min xubi ci bàkkaaram. Wax na ca lam bindam la la gën a bon ca lam doon wax, yàlla na ko ca la gën a bon jot ko ca la ko daan jotee ya paase woon. Lu mu wax mu ne anal waliya naka waliyu laa yasuuqu jàppandiwut nukkuru weddi xale yi ci moom, wal isa woog lor la woo ñeel ko. Mu ne waliyu daganut kenn di ko weddi, waliyu kenn waru koo weddi. Kon fa bëgg a ne cheikh du waliyu. Xam nga kon lii de ba mu waxee lii rek xëyal na boppam. Te lii mu wax lépp lu tax mu def ko, cheikh bu dul waliyu yàlla xamul waliyu dana koo wax sax. Wilaayatu cheikhina tijaani afdali in lam takun fa laysa lillahi wali. Maam xalifa ne ko loolu li ma la cay tontu lu gàtt la, cheikh bu dul waliyu yàlla, yàlla xamul waliyu, mu jeex. Moo tax mu ne ko wal xamiru aji dof ji lam yadri xamut ne anna za naka lii kalaamun wax la nataqa boo xam ne tudd na bi ñoom lisaanul xaal yi law taxaqaqa doon te dëggaloon na ko lisaanul xaal moo ko tudd loo lisaanul maqaalam te xamut ko. Yàlla na lisaanu xaalam dëppoog lisaanu maqaalam ci taxqiq bi, su boobaa mu xam jàmm. Moo tax mu ne jiitu woon na ci li nga xam ne saxoon na ca téere ya, ma toxaloon ko ci suñu toxal gi, loo xam ne nekk na ci ak doy, bu doyee bu neexee yàlla loolu doyoon na ca. Léegi nag mooy ne li jàppandi ci li nga xam ne gaar na ci sariya ci tere, mu ne daganut weddi maanaam ab waliyu.
Maam Xalifa ne weddeem gi kon wéetut ci lenn ci ñaari mbir yi. Benn ba muy jaahid la, imma jaahidun, jaahid muy kuy weddi dëgg, aw aduwun xaasidun, wala muy noon boo xam ne dafa xañaan. Laa siyama anna cheikhana Tijaani Sharif radiyallahu anhu qaala hada kulluhu ani nabi, lu mu wax lu ne fa yonentu bee ma ko wax. Su ko defee kon nag loolu loo cay weddeeti. Wa min ajabi ma nataqat bihi aljamaatu ala lisaani hada almuddaci lil ilmi wa dégg nga wa fadaxathu bihi alxikmatu alilahiya annahu sharaxa fi maktubihi hada an alwaliya la yasuqu al inkaaru alayhi wala tajuusu idaayatuhu. Maam Xalifa ne walayta shi'ri hal huwa alima min hal huwa ilmun min indillahi, dégg nga bi wax yin, dégg nga ah dégg ah yuuxaa nga bi nag bi wax yin la aw bi risalatin ne anna Cheikh Tijaani radiyallahu anhu laysa bi waliyin am jahila zalika. Maam Xalifa xéeme mu ne waa ji xoote daal man téeréem booba mu bind sarxa ko wax na ca ne si ab waliyu daganut kenn di ko weddi, kenn wuru koo lor. Te moom dafa waxoon ca gannaaw ne lu nit waxati ne nangam mooy benn la benn muy dangaa bëgg a xoote ak wax yu may laaj ndax loolu kon yàllaa koo wax yu ba mu wax ko déet, xanaa kon loolu wax yu la wala ab leetar la boo xamee dafa koo réere. Walayta shi'ri hal huwa ilmun min indillah bi wax yi am bi risalatin, risala laam la wala wax yu la. Loolu nag xëy dafa xëy boppam, moo tax mu ne mu naaqidan muy aji firi maa qaalahu lam waxoon bi asrihi ci mboole seenam, huwa moom kalaamun wax la faadixun bu koy gàccal, buy gàccal li amri ñeel mbiram. Antaqahu tuddloo na ko fi kulli ma ci lépp loo xam ne xat laxata juum na ca, dégg nga antaqo tuddloo na ko kon jamia asiyaay mbooleem mbir yi fa abdaa mu feeñal saraxa ak tarxiis lu ko dégg nga tuddloo na bi ma antaqoo tuddloo na ko la ci nga xam ne xat antaqa moo tuddloo yàlla muy wax loo antaqa na laaw li fi antaqa kulla shay'in la bëgg a wax, iqtibaas la. Kii tuddloo mboolem mbir yi moo ko tuddloo wax ji, wax ji dafa koo xëy ta xamut ko. Fa abdaa mu feeñal salaqa ak jeng lisaanu laa beñam wax fii kulli ma qad laxataa ci loo xam ne juum na ca, jaxase na ca. Fa saara mu gën a musbitan di ak saxal def si ñeel boppam xataa njuumte ya, wa musbitan muy ak saxal naf si ñeel boppam xarbal ali xareeb aji kaw gi di yàlla. Dégg nga de jaraa isaatin ci bijjëg ak lor, jaraa isaatin wali ci bijjëg lor ak waliyu al akmali ki gën a mat ci waliyu yi. Wa qallama yunkiru néew na bi weddi shay an dara illa ataalu du ba dikkee na bi maa ci loo xam ne yaru duna delloo bi coon naqalan ak toxal. Kal xawli ni ko wax fi masalatil kidmaan yi delloo nañ ko ko. Waru yetu nabi ak ci sa yonantu bi la yaa ni masalama leer na. Wamaa ak la nga xam ne ataala guddal na xadiru xadir bii ci moom hunaa fii maa taxtahu nekku ci ronam min taa'ilin ci njariñ yoo tabar boo xam ne def na xalam ko li mu wax mu njariñ. Mu ne kon wax ju mujj ji ma njëkkoon a wax dafa ñëw ngir firi mbooleem lu mu doon wax si wax joo xam ne dafa gàccal ay mbiram te yëgut ko. Moom nag xam naa lisaanu xaalam jooju yàllaa ko ko tuddloo, mu ñëw juumloo lisaanu maqaalam wi, mu mujj saxal mbooleem njuumte ak di saxal ne ëllëg moom dana xareeg yàlla, ndax seex bu dul waliyu yàlla amul waliyu, te comme contre na ko, lor ko, saaga ko, wax lu ñaaw, te yàlla ne woon ci hadisul qudsi man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb, moom na ko réparé loola. Bi ki tegu tamit néew na lu mu weddi rek lu dul ba lu koy delloo ma nga ca moo di ci ñaari masalatu, muy masalatul kitmaan ak masalatu ru'yatu nabi bil ayaan ak lu mel noonu. Dégg de moo tax mu ne wilaayatu cheikh Tijaani, wilaayatu cheikh na Tijaani al afdali kay aji gën, in lam takun bu nekkut fa laysa lillaahi di du ñeel yàlla wëli. Cheikh bu dul wëliyu yàlla, yàlla amul wëliyu, mu jeex. Kon nag wa hada kama qiila inna kalaamuhu hada munaqidun lima huwa fiihi muntu nasaa. Wax jii daal dafa ñëw màbbu mbooleem lu mu waxoon, la ko daree ci mas nisbatu kitmaan ba ci fii, waxam ji ñëw na ràbbi ko te yëgut ko. Mooy wax a wax ba pare ñi lay lay ba ci kanam nga ne man sax xëy naa sama bopp, loolu la far def, xëy naa sama bopp. Yéen a ngi wax pour xëy ma, waaye maa ngi leen di yëgal ne xëy naa sama bopp. Loolu daal moo ko dal ci masala mi. Dégg nga de, li anna xaalahu maa ahlillahi taala maalumatun qablu, mbiram moom ak nitu yàlla yi ñam leen doon saaga di leen gaaral, waxoon naa la ko ci maawul aynayni, waxoon naa la ko ñi nga doon jàngal. Hada kama mada min xabarihi maa muallimihi, waxoon naa la ko.
Wa maa cheikhi maa il aynayni waxoon naa la ko. Wa maa gayrihi min ahlillaahi waxoon naa la ko taala. Hatta adathu lxaalu ila an waqaa fi mahwaatin min alcheikhi radiallahu anhu yatajaljalu fi mahwaati alxasaarati ila suui aaqibatihi, naudu billahi taala. Mu jeex, looloo ko dal. Wa zakara cheikhu Seydi Muhammad ibnu Cheikh Seydi Muxtaar Kuntiyu fi kitaabihi Jannatul Murid, téere bi noonu tudd, maa nasahu mu ne kaana li cheikh yaani waliduhu, nekk ko xamoon na muridun min baadi asxaab mimman lahu baaun fi ilmi alarabiyati, fattafaqa anna cheikha anshada qasidatan. Mu ne sëriñ boobu di Muxtaar Kunti yu mooy nettali ne sama papa de ñu ngi ko nettali ci téere bi ñu tuddee Jannatul Murid. Sama papa dafa amoon ab taalibe bu yàlla mayoon ci xam arab, dégg arab lool, rafetal arab lool ak bayaan ak balaaxa ak li ci xadu. Dégg nga, sama gis nag sama papa def xasida bi ne ayaa gaaratallahi ajibi wa hallumi bi nasril ilahi summa bil xayli wa rajli. Lii la sama baay waxoon ca bayteem ba fa'tarada ala lafzihi hal mu hal muy hal, dégg nga, hal muy baat bi xam nga du luñ miin, xalu mi lañ gën a xam, moom mu jiital xalum mi, baat boobu la ko contre, xalum mi la rek. Dégg nga de, fa'tarada ala lafzati halumi wa rajaa fiha cheikhu, dégg nga de, ilma rasmil intiqaadi. Qaala walaw kuntu ana yawma idin sabiyan fi lmaktab faqada alayna saaxib jazaan matcuuran wa jacala yatasaffaxu al alwaaha wala yahtadi ila kalimatin bal laa yumayizu alxurufa wa jacala yabki bukaa sakla wa yataxarraku taxarruka alxabbati fi lmaqla. Cey xalifa mu rafet fa. Wa tasafaa bi cheykhati ila cheikhi fi raddi ma suliba minhu, waaye sottiwut. Waa ji sëriñ bee ko jàngal ba mu baax, dem jàng di contre sëriñ bi ci baat bi xalu mi ji, mu ne xamul maanaa ci wàllu way wi. Ba mu ko waxee sëriñ bari ki gëm yàlla ga, mu xam problème mel ni xale bu juddu bees, xamatu tus, buy delluwaat ci xaliwa yi di jàng, di jooy comme jooy ku yara dal, di badarniku ni peppam dugub bu ñuy togg ci biir maanaam kaw diir gi di muy badarnikoo di ci bax ga. Dem nag roñ dem di ràmmalu ci sëriñ yi pour ñu delloo ko yëpp, waaye mujjul sotti. Ba mu demaat ci ko defoon loola nag, ci la ko mu defa mën a mu farada alayhi maakaan, waaye mujj nag delluwaat di jàng ci sëriñ booba. Sax dafa demoon du diir ba mujj tuubam nga sell, mu digal ko nag mu door a dem di jàngale ci. Boo xamee xam-xam te defaru woo du sotti. Gaa yi yàlla yi seen way boo ca contré rek am yàqule. Moo tax gis nga lii lañu jox la secret, ngay toog di xool grammaire ba da nga yàqule, jëlee ko nañ ko bindee rek. Xam na koo xam ne bu yàqee tamit yàlla defar, kon loo cay defar loolu du problème la. Waaye léeg-léeg nga gis kii boo xam ne léeg-léeg nga gis xaatim boo xam ne nañ ko liggéeyee tarjumaan jaag nangam ak nangam, waaye kooku yàlla dafa dëppoo yàlla dafa bu yàqee yàlla defar, ku ca nekk defar de. Waa ji mos naa ñëw bind lu benn kii, dafa bind dañoo doon gas teen, sonn ca lool, man ta fexe ba bënn. Sëriñ bi bind ñëw ci benn sëriñ, sëriñ bi ne bind bisimillaha, léegi mu ne bisimillahi bisimillaha, waaye ñu ne ay sëriñ bi dafa yàq jaar ak majruur kay la mu daaf la, dafa war a kii bisimi kay moo daaf laay, moom mu dem di ko fataa, yàlla bi ko def ko ca dugal ca teen ba dara mënta gas mënta bënn. Loolu ci sëriñ bi wax ko ko, sëriñ bi ne la mu bind ndax defaroon ci woon dara, ñu ne ko ah kay waa ji de moo defaroon ne laaxa nga wax te dañoo war a laahi, loolu tax teen ba bënnut. Mu jàllal bi ko defal lam def dellu leen ko defee teen bët. Kooku ah benn waaye tamit ndeysaanam dafa am ab sëriñ topp ko, sëriñ ba nitu yàlla la, ñu war a xuus géej. Sëriñ ba ne ko dana am lu ma jàng rek, yow sa yoon bu fi nekk ci li may jàng, yow jëlal sa loxo rek nga teg ko ci sama mbagg mi ne barke sama sëriñ, man danaa xam man fa may jaar. Waaye jàng ñaan wax la muy wax rek, mu ne ko gëmal nag bu xool. Sëriñ ba wax loolu la mu wax rek, commencé traversé di dox ci géej gi comme ni ngay doxee ci suuf si. Sëriñ ba taalibi man dem ba ca digg yoon wa, ca digg ndox ma nag, Mu ne ay man maa ñàkk fayda te maa wax li sëñ bi wax rek te bàyyi fi sëñ bi nii ne man ko wax commencé bëgg a suux. Sëñ bi ne ko da nga sa pas-pas rëcc na de. Mu ne ko waaw waaw, man de maa waxoon ne may wax li nga wax rek. Mu ne ko yow li ma wax xamoo ko, ki ko wax xamoo ko, man nga xam, jàppal ci man. Dafa am koo xam ne moom nga xam. Bu sa yoon nekk ca ko kam xam moom. Moom ba ko kam xam te yow nga ne nga jàpp ci moom mi nga xam. Dégg nga de? Moo tax kon maam Xalifa nee na wala yunkiru hada al munkir shay'an ala cheikh illa jaat fi raddi inkaarihi ayatan aw xadisan aw kalaaman min fuhuli ahli tasawufi kama marra fi masalati alkitmaani wa masalati ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ma ataala bi fi inkaarihi la tajidu shay'an yu'tabar bal ida taala'ta kitaabahu min awalihi ila axirihi tajid aqwalahu yunaqidu ba'duha ba'dan. Wa amma wilayatu Cheikh Tijaani fa hiya adharu min naarin ala alam aqarra biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan la manaaman wa kadhalika akabiru awliyaa'i qabluhu kama marra mustawfan fi hadha ash-sharh mubarak wala yunkiruha hadha rajul illa lil hasad walakin ilmuha allamaha yaqinan. Dégg nga de? Maam Khalifa nee na ko lii waa ji weddi daal lu mos a weddi rek yàlla may na ma tontu lu ko tontu ca masalatul kidmaan ba ci fii. Beneen bi ci tegu boo xoolee weddeem yi téeréem bi amut solo, dafa def dafa bëri tanaaqut, bu waxee lii wax la le. Ñaareel ba mooy wilaaya Cheikh na Tijaani moo gën a feeñ safara wu taxal ci kaw njub bi doj. Yonentoo ko njëkk a saxal, akaabirul awliyaa yi saxal nañ ko lu ko jiitu woon. Waxoon naa la ko ci sarxa bu barke bii, kenn du ko weddi lu dul ko xañaan ku mel ni Ibnu Mayaaba, te moom mii tamit xam na ko yaqiinan dafa xañaan rek. Dégg nga de? Ulumuhu xam-xami cheikh yi fii baatinin ci baatin wa zahiri zahir kal baxri fa mel ni ki géej is yàq fi waxtu muy sànni bil jawaahiri ci duus yaa moom ay wurus la. Duus yi di sànni ay duus yi wurus ci géej gi, wallaahi duus yi xam-xami Seexu Tijaan yi saahir yaa yu baatin yaa ko ëpp. Alam yàkku ndax nekkut li sunati ñeel suna xaraa bay aji siiw mislal manaari moom yëkkati ko ma mel ni soorool bi saamixil bi naay bay aji yëkkatiku ci tabax. Ama tara xanaa gisuloo samsahu daaw jant baa moom njubam la tam jël yi ma ngay wuññee ko bil xaq ci dëgg fii layli dalaali ci guddeeg réer ali yëli kay aji kukk ci guddi. Alam yàkku ndax nekkut mu amiral aqtaar yi di aji guddal gox ya bi xalqi zikri ci géewi sikar wal istixfaar yi ak jéggalu yàlla. Seex lim def neexut a weddi ndax boo xoolee gis ko, boo dégloo dégg ko, boo làmbee daj ko, boo doxee xuus ca. Nit nag bu liggéeyee ci yàlla ba am résultat jërëtut di wax nañ bàyyi résultat ba mu lay tontul. Moo tax mu ne lillaahi kawteef ñaan yàlla daru hadiyi yi wasal ak gindeem ga maa lëf lu màgg ahsan wa rafetal na ko. Ahyaa moom dundal na xulóoba naa suñu xol yi bii ci wal asin ak làmmeñ yi. Seex dundal na suñu xol yi ci bëgg yàlla, Seex dundal na suñu làmmeñ yi ci tudd yàlla. Yàlla nañu yàlla fayal Seex na Tijaani Sharif.
قليل عبد الله مام خليفة سميتها بالمرهفات الخدعي إلى ابن ما يا باقي تنادي.
مام خليفة على العبيد الصالحين محمد خليل عبد الله
ويحمد.